Bonsoir chers téléspectateurs de la télé Seven Truth TV, am mbégte ak contentement bu mag tey jàkkaarloo ak yéen tey lundi 14 février. Ku wax 14 février aussi wax voilà le jour des amoureux, jour Saint-Valentin. Tey Seven Truth TV jox leen émission spéciale plateau Seven Truth TV lay amee à travers différentes plateformes digitales. Ma ànd si nag ak une équipe de feu, xale yu jigéen yoo xamante ne tey macha Allah, xam naa ne tey gars yi si daan ñu bëri bu ñu paree dañ jéem am numéro gars yi pour jéem leen woo, pour jéem a attaquer, def attaque offensive. Fii lay xewee Seven Truth TV. Avant ñu démarrer, je vais donner la parole ak ki nga xamante ne tey moo janoog man di Fatou Diagne, nekk aussi une journaliste qui est ici à la Seven Truth TV. Daañu waxtaan ak nit yi, def tour de table, présenté wu, ensuite dugg nag si vif sujet bi, waxtaane amour, waxtaane mbëggeel, waxtaane sentiment, waxtaane lépp loo xamante ne rek tey c'est une affection, c'est une admiration, une adoration. Fatou, tu as la parole.
Gassama, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, am mbégte ak contentement bokk ak yow plateau bi nga xamante ne nii moo di spécial Saint-Valentin. Mbégte ak contentement la ñuy am di waxtaanee li nga xamante ne nii moo di amour, parce que amour dafa bokk ci li nga xamante ne nii moo di suñu dund. Képp kuy dund rek am na ku nga xamante ne nii yaa ngi koy bëgg, même bu dul fekkente ne sax du sa jëkkër wala sa far wala sa gel, sa yaay, sa papa, say rakk, say xarit, ku nekk am nga ki nga xamante ne nii moom nga bëgg. Ñu bokk ko nag ak ñi nga xamante ne nii moo di Jaara, mu nekk fii ci Seven Truth TV di fi def liggéey bu am solo, Rokhaya borom santé à tout prix. Ñu am tamit ay sponsor officiel, Nawel Déco, Nawel Soxna Jaara Kër Waalo, ak ki nga xamante ne nii moo di Nene borom décoration yu rafet yi.
Waalo, Voilà, je pense que ni tu as bien fait. Da dala jàmm bu baax encore une fois. Donc jox parole bi Jaara, moom mi nga xamante ne tey génn rouge am nii, voilà, di attaquer, di provoquer. Jaara, tu as la parole.
Gis naa la. Salaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di fàttali ne que yéen ngi seen biir émission spéciale Saint-Valentin. Di leen wax ni tey lépp ci mbëggeel la, lépp ci mbëggeel la ñuy waxtaanee. Bu ngeen gisee Gassama nu mu toogee, ngeen gis Fatou, Ngeen xamante ne nii tey dara du yomb.
Gis nga.
Ah Rokhaya, waaw, noonu lay demee incha Allah, ñun ak yéen tey dara du yomb.
Adja Fatou.
Kon dañuy bàyyi ki nga xamante ne nii moo di Rokhaya mu nuyoo ak ñi nga xamante ne nii ñoo ñuy seetaan.
Donc salaamaaleykum téléspectateur Seven Truth TV, di nuyu ma bokk plateau bi tey, Fatou, Fodé ak invité spécial bi ñu am, Soxna Waalo. Di jaajëfal bu baax a baax, gis nañu xeetu baax baax yi nga indi yëpp. Di jaajëfal aussi téléspectateurs yi seetaan, ami internet yi bu baax a baax. Tey journée spéciale la pour les amoureux nañ wax nag.
Rokhaya, mais balaa ngaa dem, une question. Rokhaya, tey fu nga génnee ni aussi, est-ce que mu ngi wax ko fi jaar ñu mun xam quand même?
Ah, Xaadim moo fi jaar.
Xaadim kii Xaadim.
Xaadim waa, kooku sama sponsor bopp la.
Macha Allah. Ana monsieur, mu ngi seetaan wala monsieur seetaanu la?
Monsieur.
Waaw.
Ah waaw, monsieur bu may seetaan, mais dafa xaw a sori nag.
Macha Allah.
Fees na.
Macha Allah. Adja Fatou, doxalal.
Ñu bàyyi suñu sponsor bi nga xamante ne nii moo di officiel kër Nayel Kër Soxna Waalo, ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñi nga xamante ne nii ñoo ñuy seetaan.
Voilà, merci beaucoup Fama, merci Gassama ci invitation bi. Voilà, maa ngi nuyu waa Seven Truth Entertainment yëpp, di nuyu tamit les téléspectateurs de Seven Truth TV, di leen jaajëfal nag ci invitation bi parce que neex na trop ci xool tamit ñu woo la ngay doog a débuté, ñu oo la ngir nga ñëw sponsoriser une émission de cette ampleur. Maa ngi leen di remercier yéen tamit bu baax.
Indi nga ay xeetu baax baax yu nga xamante ne ni jigéen ñi dinañ ko soxla tamit. Fodé, ma bàyyi la nga dugg.
Waaw, mais nen waaw, ne balaa nen ne ma wax ak tuuti ak ki nga xamante ne mooy waa Kër Soxna Waalo. Gis nañ bagage yi, man moom personnellement mosuma gis yu mel nii. Tey ma jaaxaloo gi moom tey xam naa ne moom il faut nga éclaircir ma si lu bëri. Waaw, balaa boobu nag di la dal bu baax aussi, comme ni nga ko waxee, di la xamal yaa ngi si kër fi mooy Seven Truth TV.
Merci.
Voilà, open party pour tout le monde, soyez la bienvenue.
Merci beaucoup.
Allez allez, aca doxalal Fatou.
Bàyyi borom décoration bu rafet bi, gis ngeen suñu plateau bi nu mu yànjee. Nen ne moo fi jaar, borom déco yu rafet yi. Nee ne ma bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateurs yi.
Asalaamaaleykum waa Seven Truth TV, man la Néné, madame Traoré. Waa bisu Saint-Valentin bi bisu mbégteel la, bisu feetu mbëggeel la. Lu ñu ci wax rek dafa war a neex. Waa Fatou mu fekk fi Fatou, fekk fi Fodé. Waaw, ñu dalal ñu nag, macha Allah, suba si ba léegi ñu ngi fi. Waaw, ñu accueil bu neex, ñu def suñu déco yi, ñu mën fee ñoo fekk fi Soxna Waalo, mu ñëw indi xeetu baax baax bi, lépp ci xeetu mbëggeel la daal, ci xeetu Saint-Valentin la. Merci.
Am na solo. Kon ni ngeen ko gisee, am nañ fi aussi ay artistes, ki nga xamante ne nii moo di Issa, muy way way lu neex, ak guy gi moom tamit ñoo ngi leen di nuyu bu baax, Timéra ak Boy Pulo war a ñëw fii defal ñu comédie, ñu ree, parce que ci la bokk aussi Gassama boo xoolee.
Waaw, artistes yi da ci baax. Bu ñëwee tuuti way tuuti, rappelé ñu que voilà, la vie aussi sans amour n'est pas une vie.
Donc l'amour fait partie de la vie. Loolu je pense que ni lu am solo la, Fatou. Donc di nuyu aussi, voilà, comme ni nga ko waxee, ki nga xamante ne mooy moo décor fii tey. Gis nga tey I love you bi sama ginnaaw, gis nga rouge yu ñu génnee. Voilà, ça veut dire que voilà, décor bi aussi c'est un décor magnifique. Donc di la si féliciter, di la aussi dalal aussi. Yow yaa ngi si kër sax, mais di la dalal jàmm. Fatou, comme ni nga ko waxee tey moom, je pense que yaay doxal, man damay la xool rek. Di waaw, di poser ay questions, ndax li ma gis fii, Fatou, yii nii moom bëgg naa si am ay informations yu leer, parce que mosuma dajeek mbir yu mel nii.
Ci nga bokk nag, ci nga bokk de. Ah ah
Te wax dëgg Yàlla, tey bëgg naa nag ki nga xamante ne tey mooy Soxna Waalo, tey mu édifier ma, parce que man je suis impressionné yi may gis nii yëpp.
ah
Voilà, mosuma ko gis sama àdduna. Kon nekkate li am na, Fatou.
Ah kay, bu baax sax. Est-ce que du si sa statut moo si joué tamit peut-être? Mais soxna Waalo, après nga leeralal ma ko. Ki sama góor la, leeralal ma ko am mbir yi nu muy demee, affaire yi nan lay demee.
D'accord.
Jaara, ci yow lay commencer. Yaa ngi dund amour, est-ce que?
Et bien sûr.
Ah, mus nga féete Saint-Valentin?
Waaw, mos naa ko féete.
Mus nga la jox cadeau?
Bien sûr.
Lan nga ñu mën a wax ci li nga xamante ne nii moo di mbëggeel?
Ah Fatou, yaa ngi laal point bu sensible. Yaa ngi laal point bu sensible. Ndax mbëggeel moom, boo nee mbëggeel rek, mbëggeel dafa ëmb lépp. Ëmb na yërmande, ëmb na frère, ëmb na sœur, ëmb na yaay, ëmb na papa. Mbëggeel daal mooy loolu.
Rokhaya.
Waaw, Rokhaya, balaa Rokhaya, Jaara attaqué ko tuuti. Jaara, tey dégg naa la nga wax bu baax, yaa ngi ko dund. Jaara aussi, est-ce que dans ta vie amoureuse, est-ce que mus ngaa dund li nga xamante ne tey mooy trahison?
Bon, trahison moom mosuma ko dund.
Ay moom kenn du gis moom dina trahir, xam naa.
Yow yaay trahiraate wala?
Ah, loolu am na. Waaw, maay bàyyiwaate, mais kenn du ma bàyyi.
Ah waaw, loolu neex na.
Baax na, doxalal Fatou.
Ñu bàyyi Rokhaya mu wax ñu ci li tuuti ci li nga xamante ne nii moo di mbëggeel.
Ah, man moom du ma mën a wax lu bari tamit ci mbëggeel, mais quand même am na.
Am na, jàpp nga ne am na.
Mbëggeel am na waa. Waaw.
Yow mus nga dund Saint-Valentin?
Saint-Valentin, waaw. Mës naa kaa dund kay.
Mus nañ la jox cadeau?
Waaw, mës naa kaa dund.
Ah, nga demaloon ñu sur le terrain, def benn petit reportage bu ndaw, dem xool nit ñi, ñoom est-ce que ñoo ngi dund Saint-Valentin, ñoo ngi koy féete.
Mës naa am aussi cadeau. Dëgg la.
Ñu bàyyi la nga développé tuuti.
D'accord. D'accord, waaw, parce que reportage bi ma def aussi, ça m'a permis des fois de savoir population bi ñoom naka la ñuy gisee li nga xamante ne mooy Saint-Valentin. D'abord ñoom wax nañ ci li nga xamante ne déjà mooy sëy yu léegi ak bu njëkk la mooy seen différence, ndax ta si gaaw. Parce que amour nee na ñu bëri nee nañ amour amatul, parce que am ñoo xamante ne da leen taalal micro, ñoom déjà duñu wax parce que nee nañ ils ne sont pas amoureuses. Kon boo xoolee man sama gis-gis bopp, mais yaakaar ne pourcentage li nga xamante ne mooy amour des fois day wàcc ci nit ñi. Te loolu peut-être am na lu ko waral, xëy na waraate yu bëri yi yëpp mën na ko waral. Mais aussi jox nañu ay solution comme ay maman yoo xamante ni wax nañu lan mooy mën a tax yooyu bañ a am. Comme par exemple na nit ñi moom parents yi nañ ci dugg ci sëy, ñu bàyyi appartement yi peut-être ñi nga xamante ne dañ koy loué. Suñu xasee ba dugg ci loolu rek, dañu xamante ne da ngay écarter parents yi ak famille yi, yooyu yëpp day mën a indi loolu. Voilà, ñu rapproché aussi ci maman yi, leen laaj ay conseils, da ciy baax bu baax a baax. Ak oustaz yi aussi.
Fodé, dégg nga lu xëy wax.
Macha Allah Rokhaya, waaw, macha Allah, kàddu yi rafet na. Xam naa aussi si kanam ni nga xool reportage boobu, xool tey lan la population bi wax ak li nga xamante ne tey mooy Saint-Valentin.
D'accord.
Waaye yow aussi Rokhaya, yow est-ce que yow personnellement yow bëgg nga kenn est-ce que jamono ji tu es amoureuse?
D'accord. Sama yaay.
Non, je parle pas de ta mère, ku bëggul yaayam, je parle de toi-même, ta vie privée.
Est-ce que je suis amoureuse?
Waay, actuellement nii nii,
Waaw, je suis amoureuse, waaw.
est-ce que mu boo définir tey amour, lan mooy amour personnellement pour yow?
Comme ni ko Diarra waxee léegi léegi, amour dafa nekk terme boo xam dafa sensible, mënu ma ko définir, mais quand même des fois dama ko jëlee ci confiance à soi ak amour bi nga am sa bopp. Yow nit ki, yow boo bëggee sa bopp rek, c'est pas difficile pour ngay bëgg keneen, mais boo bëggul sa bopp, mënoo bëgg kenn. Loolu mooy problème bi nag. Mais amour am na, mais am na ñoo xamante ne aussi dañ naa amul, parce que boo dundee li nga xamante ne mooy déception, mënoo fexe ba bëggaat keneen, wala c'est difficile aussi nga bëgg.
Kon da
Mais ça dépend aussi de situation yi nga nekk, loolu kese la. Mais am na, yaakaar naa.
Am yaa ngi dund carrément, yaa ngi koy yëg.
Waaw, maa ngi koy dund bu baax.
Macha Allah. Allez Fatou, doxalal ñu dem.
Ma bàyyi Kër Nawel soxna Waalo bu présenté wu, wax ñu li nga xamante ne nii moo di amour, leeralal ñu tuuti parce que moom tamit elle est mariée te mu ngi
Soxna Waalo kay.
Waaw, c'est madame Guèye.
toppatoo monsieur bu baax a baax. Waaw kay.
Ma koy remercier moom tamit au passage, parce que su ma mënee tey toog fii di wax ak teg lii nii yëpp, c'est grâce à lui. Ok, di la souhaiter aussi une très bonne fête de Saint-Valentin.
Loolu foor na.
Macha Allah.
Voilà.
Ma bàyyi la nga wax ñu tuuti ci mbëggeel ak lan ngay dund ci mbëggeel.
Voilà. Ah non, amour nag dafa nekk loo xamante ne on peut pas l'expliquer concrètement, ndax day dafa nekk loo xamante ne mënoo ko laal, mënoo la xeeñ, xam Xam nga, dafa nekk loo xam te dañ koy dund au fond, mais doo ko mën a expliquer réellement.
Dégg naa sax ku ñuy wax naan képp kuy wax ne diw lii moo tax ma bëgg ko rek, boobu mbëggee bëggoo ko.
Donc mënoo ko expliquer.
Mënoo ko définir.
Parce que tu vois la personne que tu aimes, tu as un pincement boo xamante ne yow ku la ko doon laaj fii ba suba mënoo ko expliquer. Voilà, moo tax la personne que tu aimes, da nga koy xool nii di sa xool neex, ngay ree rek, mais mënoo expliquer réellement pourquoi tu aimes cette personne.
Macha Allah.
Là moom, voilà.
Ah, Soxna Waalo, da ngay wax ni vraiment c'est on sent que yaa ngi dund. On sent que ni voilà, xam nga ko.
Alhamdulilah.
Donc macha Allah, aussi di nuyu monsieur, di ko ñaan aussi Yàlla jokk ko gudd fan ak wér gu yaram. Ngeen dund carrément jàmm xewal. Waaw, lépp nga am si projet aussi nga mën ko réaliser.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Waaw, mais Soxna Waalo, bagage yi aussi ba si mën na xam carrément d'abord balaa nga ci dugg un par un, lii lan leen jëriñ ci biir néegu sëy lii nii yëpp?
Non, mais bu ñu nee sëy, comme ñun sénégalaisement parlant, bu ñu nee sëy ne jonge, bu ñu nee sëy ne astuce, bu ñu nee sëy ne téye sa jëkkër, bu ñu nee sëy tamit ne defar ba mu baax. Xam nga, c'est la raison pour laquelle jigéen buy dem di sëy, lii la sa yaay di njëkk a def mooy toog ak yow, wax la boo demee nooy comporté wu ak sa jëkkër, jox la yenn astuce yi. Donte ne léegi sax gis nañ ne yooyu commencé naa wàññeeku, parce que xale jigéen ñooy dem di wëri les astuces pour faire plaisir à leur mari. Moo tax tey ku ci mel ni waa Naawel Kër Soxna Waalo NKS, tey jii koo xamante ne dafay sëy, bu ñu oowee ñun dinañ ñëw toog expliquer la, jox la sa ay astuces. Ah, comme ni ñuy wax rek, mbër moom booy buy dem làmb ja da nga koy ngemb, bu demee daal di bëre daal di daal.
Cey.
Arsenal bi.
Waa.
Ci cumbukaay
Ci cumbukaay la bokk.
Mu cee ñàkk sax.
Cey lii, ah Fatou, man doona waar de.
Ah, ci la bokk.
Ah, kon ñun kon Ah, ca waa ca madame.
madame Traoré. Waaw, ñu tuuti ci mbëggeel.
Moom damaa yéemu tey man. Madame Traoré.
Déggal loolu.
Moom décor bu nice bi. Mbëggeel tey bu ñu doon wax tey luy mbëggeel, loo ko dundee, noo ko jàppee, lan la?
Mbëggeel moom, suñu toog fi di ko wax, fii la ñuy fanaan. Mbëggeel dafa bëri lu ñu naan dafa bëri, mooy bëgg su amul woon kon duñu sëy. Moo tax su ñuy muur, su fekkoon jigéen xelam dafa doyoon, duñ ko nu muur guddi, kon bëccëg lañ koy muur mu dem sëy. Dañoo war a sëy, surtout maa jigéen. Jigéen dafa war a sëy, war a muñ lu bari. Ci instant bi ñu toll nii, ñun jigéen dañoo war a góorgóorlu ci suñu sëy, parce que ban sëy neexul. Ku leen sëy neex na, day wax nii rek, benn sëy neexul. Am dañoo war a jàppale suñu góor yi, ñaanal leen ci Yàlla. Soo déggee ma ne ñaanal leen ci Yàlla, parce que sëy dafa metti, kenn xamul kañ la, kenn xamul kañ la, kenn xamul naka la ak nan la. Dañoo war a góorgóorlu suñu sëy, surtout maa ñun jigéen ñi.
Nee ne dama bëgg am benn question mu la bëgg poser. Yow en tant que jigéen tey, ban moment sa àdduna nga commencé sentir ni kat yow mi yaa ngi dund amour?
Ah, loolu yàgg na, surtout ba ma xamee sama baby, oh sama amour, sama papa d'amour, fii laa ko def fii, mooy El Hadj Traoré, PDG Seven Truth Entertainment. El Hadj moom dama koy ñaanal Yàlla rek, dama koy bàyyi Yàlla, Yàlla mi am xol, Yàlla mi am fay, Yàlla na ko Yàlla fay.
Oui, ma ne El Hadj Traoré boobu laay ñëw. Tey jii nii yaa ko gis baade la moo la gis baade?
C'est ça la question.
Moom sax daf may tooñ ci benn ci yenn jour, daf may tooñ ne ma yow yaa ma doxaan, daf ma koy tooñee. El Hadj moom su ma toogee di wax moom suñu jaar-jaar moom, xam naa fii la ñuy fanaan.
Damay bañ nga jooy de.
Non, damay jooy, gisoo sama bët yi nii sax, gisoo ma nii, c'est l'émission.
Ah, mbëggeel moo fort.
Mbëggeel dafa neex, surtout ma mbëggeel, xam nga fan lay gën a neexee? Ci commencement, ku la yërëm. Gis nga, soo amee yërmande rek am nga lépp ci mbëggeel. Te El Hadj yërëm nañu, bëgg nañu, fonk nañu.
Question bi, yaa ko bëgg, yaa ko gis dragué ko ba mu jël la, wala moom moo la gis nga moo la fet mu jël la?
Non, dama naan ñun ñaar ñëpp ñoo cëpp daal, ñoo jëlante daal.
Xol yee gisante.
Waaw, xol yee gisante. Waaw, moo ma bëgg, ma bëgg ko lool. Yàlla boole ñu sëy nag. Benn sëy neex waa nañ muñ rek, dootul jeex amul ci àdduna. Suñu yaay, suñu xoolee suñu yaay, dañuy sëy ba dee. Suñu toogee fi di wax suñu yaay lu ñu dund suñu néegu sëy, ku ci sëyul doo gor. Nañ sëy rek, kon sëy rek.
Macha Allah, Fatou.
Macha Allah, am na solo li mu wax, am na solo. Ku ko xool xam ne ñoom ñii les mariés, ku leen xool xam ne ñoom dañuy dund mbëggeel, ute nag sama ñaari célibataires yi toog ni sama côté bi. Waaw, loolu am na solo. Gassama, ñoo déggandoo li nga xamante ne ni ñoom loolu la ñu wax.
Léegi ma bàyyi la nga.
Waaw Fatou, comme ni ko nee waxee, je pense que ni day wax nga xam ne comme expérience mooy wax. Ku koy dund mooy wax. Parfois tu sens même que voilà, y a la passion, day wax ak adoration ak admiration. Je pense que loolu c'est à saluer. Ma ñëw si Jaara mi nga xamante ni tey voilà, man ba ma yégée ni Jaara célibataire sax, man j'ai été impressionné.
Dangaa waaru
Waaw vraiment, parce que taarkalla macha allah, ku mel ni moom, waaw, te day dégage bi personnalité te ñu ne la kii kenn nekk fi tey. Je pense que ni wala am na ko fi nekk Jaara.
Est-ce que xale yu góor yi nekkuñ di nelaw tamit?
Non, nelawuñ nelawuñ de.
Ah,
C'est que lu jot yomb.
Mais Jaara, quand même y a quelqu'un actuellement dans ta vie?
Bon, oui.
Waaw, man mi xaar.
Waaw. Non, xaaru dara, lu jot yomb. Waaw.
Jaara, sànq dama taxaw ak yow ci biti di waxtaan, nga naa man cey man ak góor yi bëgg jabar yu bëri yi. Jaara, est-ce que yow pare nga pour nekk ñaareel, ñetteel, voire ñeenteel?
Non, non, non.
Xalaatoo ko?
Déedéet.
Lu tax Jaara?
Pourquoi cette décision?
Bon, man loolu dafa yàgg nekk sama rêve. Am jëkkër mu yem si man, man kese, ñu dund suñu love kese.
Rek donc.
Population sénégalaise bi nii ñu nekk nii, est-ce que loolu mën na, est-ce que loolu possible na?
Bon, xam nga góor ñi moom dafa am lu leen Yàlla bindee te loolu ñun mënuñu ko bañ.
Du ma nangu loolu de, continuer.
Da ngay gis kuy takk di takk di takkaat, loo siy mën?
Dara. Moo tax ma laaj la loolu.
Bon, da ngay dem ba naan ñoom est-ce que yor nañ benn xol? Loolu mënuñu si dara, Yàlla moom moo leen ko bindee.
Moo leen ko bindee.
Voilà. Donc mais ku nekk am nga sa rêve. Man je rêve nekk ak sama jëkkër kese, nekk aawa ba juróomeel.
Am nga ci droit.
Waaw, c'est ça.
Waaw, matal sa place.
Fatou, du ma nangu loolu de.
Neex na.
Ah, lu tax Gassama?
Du ma toog si plateau bi fii ñu nga ñi góor yi, moo toog fu ma toog noppi, parce que tamit
Léegi yow en tant que góor, lan ngay tontu ci Jaara lu
non, parce que Jaara aussi, tu sais, xam nga góor aussi lu neex la xam. Tey mën nga takk ku nga bëgg a nekk ak moom, bu fekkee aussi dañu dem ba si biir, tu ne sens pas que ni tu es bien, voilà, tu es pas dans de bonnes mains, toppatoo ñu la. Boo wàccee par exemple, xam nga añ bi sax duñ ko tàngal, nga bëgg a sangu, yaay root yenn soo bu yóbbu, nga maax naan duñu la may ndox. Finalement da ngay soxla, da ngay, tu as envie d'être bien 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 entretenu. Foo jaar nga ne xaamu xooli ci biti keneen.
Mais Gassama, nga baal ma foofu, mais am na góor ñu nga xamante ne nii seen jabar yi dañ leen di toppatoo ni mu waree. Ñoom la seen bët dul doy li nga ñoom la ñoo dul doylu dem di génn ci biti di xooli leneen.
Dëgg la.
Doylu.
Te en général boo xoolee ñoom du ñu mën a yor sax ki nga xamante ne nii moom lañ nekkal.
Moo nekk ci kër gi.
Kooku day toog di leen muñal lu baree baree bare, mais tuuti rek dara bu duggee rek dañuy daw seeti ji leneen.
Seet keneen.
Góor moo mel noonu.
Waaw, mais c'est normal aussi, c'est normal parce que voilà, c'est normal.
Ah non, c'est pas normal.
Non mais
Kon nangu nga.
Ah non.
non, mais pour moi c'est normal parce que
Kon nangu nga.
Ah non.
suñu diine. Attends,
Waa nangul rek.
Non, non.
Fatou, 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 suñu diine Fatou.
Da ngay nangu ñu avancé. Jaara nañ na nangu rek ñu
Non,
Dafa war a nangu.
avancé.
pour les musulmans, on sait que le public am na ay chrétiens, am na ay musulmans, mais Yàlla suñu borom sax dafa xam ne ni c'est un peu difficile nit ki yem ci kenn toute sa vie. Moo tax aussi boo amee possibilité gis kenn koo xamante mën nga ko jël sa wet, dara dàkkul tey lundi, mardi nga xam ne tey jaar moo ay, tu as l'envie vraiment, voilà.
Loolu dafa neex loolu.
Mercredi, jeudi nga xam ne tey benn aadama moo ay, le foo jaar day xam nga ça attire quoi, day nekk genre compétition.
Non, man xam nga fan laa d'accord lee fi nga ne ñi dul toppatoo seeni jëkkër yi moo tax ñuy génn ci biti di seeti leneen.
Ñi di toppatoo.
Ma ne la ala au contraire, am na ñu nga xamante ne nii dañuy toppatoo seeni jëkkër, dañuy def li nga xamante ne nii loolu moo leen war, mais góor ci boppam naturellement moo doyluwul.
Ah mais c'est normal, c'est normal. Lu bees aussi dara dàqu ko, lu bees.
Góor daa bëgg lu bees de, loolu moom dégg naa ñu koy wax.
Waaw, c'est lu bees dara dàqu ko aussi,
Waaw.
Lu bees dafa neex tamit.
voilà. Waaw, mais xam nga aussi takk ñaareel ñetteel ne signifie pas que ni kii ne bëggoo ko, tu comprends?
Y a des doutes quand même.
Bon, doute, tu peux penser, mais man lu ma jàpp mooy man personnellement d'ailleurs sax man xaatuma takk benn jabar kese, donc mu dee ñaar ba ñett ba ñeent. Oui, non, parce que non, c'est ça, parce que aussi voilà, il faut montrer aux gens que ni voilà, affaire yi moom ça se mérite.
Engagé.
Waaw, da ngay am niveau bi toll ci def nga war def, voilà, te si suñu diine may nañu ko.
Non, mbir bi du toll si de. Mbir mi danga koy mën.
Ah mais loo mën, loo mën, loo mën, da nga mën, c'est-à-dire.
Loolu moo jafe. Loolu moo jafe. Jabar dañ koy mën. Xam nga dangay gis koo xamante ne dafay am jabaram ba ko si kër ga. Ngeen ànd yéen ñaar di raam, di sombi suuf, di naan ndox. Xam nga kooku tey ku jigéen kooku buy muñ loolu, parce que am na yaakaar ci biir xolam ne lii dina mës a changer.
Effectivement.
Dina mës a jeex.
Mais imagine toi tamit nga xëy loolu changer et yow tu te permets yow dem jël beneen jabar, beneen jigéen ñëw teg ko moom à sa place, maanaam teg ko ci diggi boppam. Yow toppatoo aawat bi, faaleetoo ko, faaleetoo njabootam. Nañu waxante dëgg, am na si dëkk bi.
C'est compliqué.
Duñ la faale, duñ la toppatoo, duñ la sa dërëm seen sa dara ñoratu leen. Mais parce que dañoo am lu bees. Mais xamul lañ lay xalal, xamal lan lañ xamut. Le karma, karma ci boppam lañ xamut. Parce que affaire bi ban tànk la, dangay dóor te day dellu si.
Am na de.
Cey.
Yàlla day àtte sax nag, te léegi xaaratul ba Ëllëg.
Yow wax yow.
Te fii ci kaw suuf ngay gis.
Ah. Fatou, ah macha Allah, waaw, baax na.
Bàyyi xel de.
Baax na, du ma dugg ci point boobu carrément, du ci xuus ndax benn laa te cinq ngeen.
Day daw.
Waaw, donc du ma dugg foofu, mais ñëw tuuti si Fatou ci amour quoi, amour mu ñëw si jaar par exemple amour, parce que man personnellement j'ai vu des amis xamante ne dañ bëgg woon am yaay gel, bëgg ko, nopp ko lool, nekk ak moom, dafa ko lu nekk, tout leur temps ñoom lañ koy jox, appel gauche, appel droite. Dañuy waxtaan ni sax mu gis ko mu xaw a dépanné wu. Boo ko laajee mu ne la carrément j'ai un problème avec la fille. Bëgg bëgg ba ma dafay jaaxal sax. Un bon jour tey bu ko boobu trahiré, mu ne booy bàyyi naa amour, bàyyi naa, bàyyi naa, bàyyi naa quoi, bàyyi naa, voilà. Mais yooyu noonu yëpp, est-ce que yooyu ça veut pas dire par exemple que l'amour n'est pas éternel?
Xam nga, mbëggeel dafa nekk lu nga xamante ne nii dafa sensible, comme ni ñu ko waxee woon, surtout nga attaché wu ci nit ki, mu ngi lay woo, yéen a ngi déggante à chaque fois, yéen a ngi nekk à chaque fois. Du question de mbëggeel sax, mais attachement boobu bu deñee rek, lu bari day wàññeeku ci yow, da nga koy sentir. Mbëggeel moo mel noonu. Déggoo ñu naan nit du bëgg, day miin. Ci miineel bala nekkul ne mbëggeel du loo xam ne da nga ko mën a toucher, mais mbëggeel moo nekk loo xam ne da nga koy dund à 100%, nga nekk ak nit à chaque fois, yéen a ngi nekk di partageante, mu nekk sa confident, di la wax ay secret, nga dem ba loolu amatoo ko ci moom. Loolu moo sentiment boobu moo lay manqué, mais pas amour bi.
Ça se vit quoi.
Ça se vit.
Jaara, yow mi peut-être xam naa am nga ci idée, waaye xam naa ne moom jaaxal na ma trop, parce que finalement je me dis que est-ce que du ma bàyyi sax dem ba
Mais Fodé, yaa ngi laaj rek, mais yow, est-ce que yow yaa ngi dund amour?
Ah waaw.
Maa ngi dund, waaw.
Yaa ngi koy dund.
Maa ngi dund, waaw.
Baax a baax.
Bu baax a baax a baax.
Xam nga sentiment yi ñuy wax.
Bon, ku daal koy gisee, mais en tout cas voilà, maa ngi koy dund en tant que gentleman, maa ngi koy dund nice nice ah.
Boo xoolee tooginam ak cravate am, nga war a xam ne mu ngi koy Fodé du
dund bu baax. daa sañ sa tey de.
Noonu demee, waaw. Mais Jaar, personnellement yow xam naa ni tu as eu des déceptions dans ta vie. Bu dul sax yow lañ ko def, yow aussi bàyyi nga ay góor ñi nga bàyyi noonu. Jaara, da nga dem ba xam ne niveau du benn, wala da nga xam ne peut-être kii daf may tàddal, wala bon, je ne sais pas, est-ce qu'il y a des raisons?
Non, du question de lool, parce que ñun dañuy nekk ay jigéen lañ. Dañuy am copain, dañuy dund amour. Mais ñun dañuy sabarlu rek. Bu ñu xamoon fan la, dañuy sol suñu dàll rek dem foofu. Duñ nekk di làmbatu. Mais y a des choses yoo xamante ne ni yow doo ko mën gérer en tant que jigéen bu sensible comme man. Am na yoo xamante ne man duma ko mën a dund di ko continuer ak yow. Parce que nit ki boo xamee sa valeur, am na yoo xamante ni tamit doo ko nangu dans la vie. Ku nekk ak ki nga xamante ne moom nga mën a defanteel. Am na yenn kii yoo xam da nga koy dégg naan diw dafa am déception wala diw daf ko bàyyi mu def ko dara. Loolu yëpp du dara, Yàlla mooy dogal. Yàlla bu ne tey da ngay finir ak kii nii, da ngeen di dund éternellement. Loolu doo si mun dara. Bu amee, bu ñàkkee, ak nu mu mënti mel, yéen yéenay ànd. Loolu doo si mën dara, Yàlla moom moo koy dogal. Joxe amour lañ mën, bu ñu ko mënul am en retour, dañuy bàyyi, parce que mbëggeel moom na neex, comme ni ko madame Traoré waxee.
Ah macha Allah Fatou, ah baax na, na neex, ah dina neex incha Allah. Dégg nañu bu baax li nga wax, jaar donc.
Non, neexaay bi sax moo tax ngay dund amour.
C'est ça.
Bu méttee da ngay daw génn.
Ah ma am en tout cas bëgg naa xam lu neex nu muy mel de. Seet naa, bëgg naa ko xam.
Instant bi moom xam nga ko nag.
Bon.
Yaa ngi dund amour moom. Xam nga
Bon, pas totalement, pas totalement. Rokhaya.
Xam nga si as tuut.
Ja Fatou, ñu jàll. Rokhaya, tey ñu ngi Saint-Valentin.
Fodé, balaa ngaa dugal Rokhaya, ñu dem xooli reportage bi nga xamante ne nii moom la defi ji woon.
Waaw.
Salaamaaleykum fidèle téléspectateur Seven Truth TV, ami internet, nuyu naa leen bu baax a baax, di leen ziar. Tey spécial Saint-Valentin, ñu ñëw xool réaction population bi, tàllal leen micro, laaj leen seen xalaat par rapport ak li nga xamante ni mooy la fête des amoureux. Ñu xool seen naka nañ gisee li nga xamante ne mooy fête bi, ak su war nañ koo féetee, ak naka nañ ko war a féetewee itam. Xam naa bu si kanamee aussi dinaa leen rejoindre ci plateau bi, Fatou ak sa invité yi, ñu xool naka nañu defee poursuite bi. Merci.
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant, alhamdulilah.
Ñu ñëwoon seet si la, ñu waxtaanee li nga xamante ne mooy Saint-Valentin, la fête des amoureux. Déjà la mooy Saint-Valentin?
Ah, Saint-Valentin, c'est la fête des amoureux, ñaar ñu bëggante, loolu mooy Saint-Valentin. Mais pour man chaque jour Saint-Valentin la. Ah waaw, pour man chaque jour Saint-Valentin la. Man damay dund chaque jour damay dund chaque jour mbëggeel ak ki ma nekkal, donte aw ma borom kër, mais pour man chaque jour Saint-Valentin la. Waaw, waruñu xaar ba Saint-Valentin 14 février ñu offrir ay sa nga offrir sa jëkkër cadeau wala nga offrir sa far cadeau. Pour man chaque jour c'est Saint-Valentin, voilà.
Donc chaque jour Saint-Valentin, yow nooy fêtee Saint-Valentin?
Ah, comme ni ma la ko waxee rek, man chaque jour Saint-Valentin la, comme ni ma koy féete rek laa koy féetee. Waaw, comme ni ma koy féetee rek laa koy féetee.
Mais 14 février bi mu nekk jour spécial Saint-Valentin, des fois ñu koy delloo ñu ko lekk.
Waaw, dina neex, dina yëngu daal, du yomb daal, du yomb. Maa ngi koy pare.
Merci maman.
Maa ngi lay fay.
Su ñuy waxtaanee Saint-Valentin, tout d'abord ñu gis ne sëyu léegi ak bu njëkk bokkul, am na différence maam sunu maam yi ak ñun jeunes yi léegi ni ñuy sëyee.
Waaw, différence bi moom am na lu bëri, ndax suñ maam yi ay jàmbaar lañ woon, ay bañkat, ay gor. Te léegi nag ñun sëy bu njëkk maam yi dañ daan soq, di wal, di rooti, di fóot. Dañuy ñëw fee war a taal añ, di fóot, boot doom ji fee war a dem ca teen ba ñu jukki. Loolu lépp ñun xale yi léegi defatuñ ko. Taxaneek yépp ñun nangootuñ ko. Léegi yow da ngay am jànq sa biir kër, moo lay defal lépp. Ñun defatuñ dara. Léegi yow buñ ne la fóot sax, nga ne sama jëkkër da ngaa war a jël fóot kat, ndax amatuma jot ga. Ñun daal, ñun nouvelle génération bi daal leen lañ xam, ut dërëm, ndax ñun moom ñoo koy wax. Bañ nañ ko ba dañoo jël opération liggéey, defar suñu fi bopp, ndax dañ ne fu góor baax jigéen baax na ca wet ga, loolu la ñuy wax. Léegi nag ñun ñoo jël initiative boobu ne carrément dañuy dem di xëy di liggéey, bàyyi noonu suñ kër, te loolu du dëgg du yoon.
Li nga wax am na solo loolu. So xam nga Saint-Valentin?
Waaw, Saint-Valentin xam naa ko moom, ndax gis nga ko, maa ngi nii marié, xam nga rek bëgg sama jëkkër lool.
Macha Allah, nooy fetee Saint-Valentin?
Ah, Saint-Valentin da xam nga rek mooy loolu, bégal sama jëkkër, ñu ànd resto, waxtaan, reer suñ reer bu baax. Buñ paree rek xam nga yaa ma gën a xam ak leneen
ak leneen la leneen leneen la leneen lan.
Leneen la leneen lu rismoon diis loolu ko bëgg da ngay soppali ko melentaan wala mbóor nga ñëw dugg ca néeg. Dama koy décorer ba mu toj. Laay bu rëy. Alaaji Mbaykan kado bu ngande laa koy jox bu amul fenn, bu extraordinaire.
Ah waaw, macha Allah, félicitations.
Merci beaucoup.
Bu baax a baax.
Maa ngi lay fay.
Ma tey ñuy waxtaanee li nga xamante ni mooy mbëggeel. Ñu gis ne sëy yi léegi dematul ak nim bu njëkk ni meloon. Lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Waa léegi sëyu léegi, boo gisee yenn sëy yu bari di am problème, mag ñi ñoo ci dul jàpp. Ndax tamit li tax mag ñi tam mënuñu see jàpp, su fekkee ne yow da ngaa am jëkkër, ngeen jël appartement boobu yow kese moom kese, ëllëg bu problème amee kan moo lay dimbale? Doo am ku la dimbale, xam nga. Waaye bu fekkee ne yow yaa ngi goro, goro bi jël la def la ne comme ku mu jur, yow it nga jël ko def ko comme ni sa yaay, parce que mag tamit dafa neexul nekkal. Mag boo seetee ne yow mii dangaa bàyyi mag sa kër, sa yaay bëggoo kenn def ko lu ko metti, boo ñëwee si yaay jàmbur téye ko, yaa ngi dégg. Boo ñëwee ngay sëy si kër, sëyalal njëkk yi, nga sëyal goro yi, sëyal jarbaat yi. Mais tamit boo ne yow sa jëkkër rek ngay sëyal, amaana ñi nga nekk sa kër ga ku ci nekk bu jàppee boppam xool la yow ak sa jëkkër, yàgg-yàgg di ngeen am problème. Te problème boobu boo ko amee, ñoom ñoo ci war a taxaw rek leen la ko. Si kaw nag nga topp leen tamit, si kaw nga topp leen. Ba tey tamit am na ñoo xam ne yow da nga leen di topp ba nga sës te ñoom duñ la jàppale. Loolu lépp a ngi si sëy moom, loolu lépp a ngi si. Mais man daal li ma gis, man sama gis-gis ak sama xalaat bu gàtt, mag mooy jàpp ci sëyu xale mu dem. Ndax boo nekkee ak mag, xëy na mag ma la moom la mu xam yow xamoo ko, la mu mën yow mënoo ko. Yow li la war rek mooy nga topp si moom, nga di ko laaj. Te tamit mag boo bëggee na la jege, yow yaa koy jege, yow yaa koy won kanam nga mu lay jegee. Ndax mag tamit su fekkee ne ñëw nga téye nga sa bopp, yow mag bi doo ko defal dara, faale woo ko, xooloo ko, xam nga kooku tam du la mun a jàppale. Mais soo ñëwee si mag nga uuf ko, def ko comme ni sa yaay, nga muñal ko, parce que tamit boo nekkee ak sa yaay ni nga gis lu la neex, ni nga gis lu la naqari, waaye danga koy muñ. Léegi nag boo demee si kër sa jëkkër, nga fekk fa yaayam, fekk fa papam, soo ko muñalee ni nga muñalee sa yaay, di ngeen mën a nekk. Parce que ku nekk nit daal nit nga rek, nde kii xas ba bëgg sa doom da nga koy bëgg, mënoo koo bañ. Boo déggee nit naan sama goro daf maa bañ, déedéet, du loolu. Xëy na yow yaa ko deful ni nga ko war a def, mais boo ko defee ni nga ko war a def, da lay def ni mu def doomam. Parce que amul benn waajur buy jur ba pare bañ, déedéet. Mais ñun xale yi, yow boo nekkee ku dul sa waajur, nga ne kii dafa soof, dafa bari wax, fekk moom la muy gis yow doo ko gis. Mag boo bëggee nekk ak moom, nga xam li ci moom, mu jox la la mu xam, danga koy neexal. Parce que bu doon sa yaay, boo soxlaa ci moom danga koy neexal. Boo ñëwee si kër tamit, nga nangoo nekk ak goro yi, nangoo nekk ak njëkk yi, nangoo uuf jarbaat yi, parce que lépp ngi si sëy. Sëy du kenn rek ngay sëyal, ñëpp ngay sëyal. Di nga gis ku ñëw nekk si kër, ñu naan diw musu faa jote, musu faa xuloo, musu faa xeex, moo ko liggéey. Ngërëm ku ko bëgg yaa koy liggéey, mais kenn du ko jënd. Ngërëm yaa koy liggéey, parce que yow sëy buñ ne la sëy, sëy lépp a ngi si biir. Sëy naqar a ngi si, bànneex a ngi si. Waaw, naqar mu ngi si, bànneex a ngi si. Xëy na nag Tamit yow boo xasee ba jóge seen kër sëy te Yàlla moo tax moo la tax a jóg, da ngay sëy ba dee. Waaye boo bëggee sëy boole ca leneen yi, du dem, du dem.
Am na solo lool maman, macha allah. Xale yi war nañ cee mën a bàyyi xel. Maman, xam nga luy Saint-Valentin?
Saint-Valentin, ah, tuuti rek laa xam. Ñaar ñu bëggante, ñaar ñu bëggante de laa xam si Saint-Valentin.
Ah maman, loo si mënuñu mën a wax Saint-Valentin?
Ah, Saint-Valentin, boo bëggee nit mu bëgg la, ah, dina la defal lu baax xanaa, loolu de laa xam, waaw.
D'accord, merci beaucoup maman.
Waaw.
Te dellu si waat suñu plateau.
Macha allah. Fatou, déglu nañ baax reportage bi nga xamante ni Rokhaya def na ko. Vraiment c'est émouvant. Da ngay jàng lu bëri, mais aussi je retiens une phrase. La dame qui dit pour tey moom dina neex, dina yëngu. Ça veut dire que foofu lu nar a xew. Je pense que ni naru yomb. Fatou, lan la mère bëgg a foofu noonu exactement?
Ah Fodé, boo duggee foofu nag di nga ma dugal de.
Non.
Parce que moom moo xam li xew ci biir néegam bu boobaa, parce que nee na nga soppaliku melentaan wala jinax ñëw dugg ci biir néeg bi xool la fa xew. Kon xam nga ne foofu jàmm naru faa Lépp ci ay xeetu baax baax la rek.
Mais ba wóor na loolu, wóor na.
Wóor na moom.
Ah.
Lépp ay xeetu baax baax la.
Mais ba wóor na.
Ah wa, wóor na kay.
Ah Jaara.
Takk leen seen fit rek yéen góor ñi. Yéen dugg ci jigéen ñi de. Xam nga jigéen ñi moom dañoo yemut.
Doy na waar, mais man dama bëgg a am tuuti information ci lii quoi, parce que maa ngi gis benn produit bii mosuma kaa gis, dëgg Yàlla. Journaliste la, sob naa trop, mais lii mosuma kaa gis.
Mais Fodé, balaa ngay dugg, balaa ngay laal kooku, dama bëgg Rokhaya nga ñëwal ñu ci reportage bi.
Waaw.
Ñun ñëpp dégg nañ li nga xamante ne nii moom la ñuy wax. Am na mère bi lu mu expliqué lu ama am solo. Entre belle-mère ak belle-fille. Goro yi ak si diggante goro yi ak njëkke yi.
Waaw, lu am na.
Kii wax na tamit lu am solo. Mag ñi ñu daan sëyee bu njëkk.
Waaw.
Xale yi ni ñuy sëyee léegi, yéen laa koy laaj. Léegi loolu yéen a ko moom yéen. Nga ma laaj leen.
D'accord.
Li nga xamante ne ni mag ñi moom lañ daan sëyee, différence bi lan la?
C'est que tamit daf benn affaire daal war nañ ko jël en compte. Mooy les temps ont changé. La maam ña doon dund, xam nga ni di nga dund lu metti ci sa biir sëy, doo ñaan Yàlla mu ko sa doom dund ko. Moo tax plus ñuy dem, plus mbiri affaire di évoluer. Xam nga ne boo duggee en 1990 nga ñëw dans les années 2000, nga xam ne àdduna mu ngi dox.
Évolution.
Mais li mu wax lu am la. Gis nga sunu maam yi démb ñu ngi doon def lu metti. Da ngay gis benn nit nga nekk ci kër, surtout bu fekkee Yàlla daf laa njabootee doom yu góor, nga nekk ci kër, yaay togg, yaay yekk, yaay root, yaay sang, yaay boot, yaay rogganti, ña dem ca àll ba di bay, yaay togg ba mu neex yenn yóbbu la, pare yore sa kii, sa matériel, ba pare sëgg ak ñoom di bay. Bu fekkee da nga am doom bu ndaw tamit, da nga koy teg sa digg ginnaaw. Muy ay jàmbaar lool ñu nekk ci dëkk bi. Te ba nii sax y a des gens yoo xamante des Ñoo xamante ñu ngi dund lu mel noonu ci àll bi.
dund lu mel noonu.
Ñu leen di jaajëfal ñoom tamit te di leen encouragé bu baax, ne leen xëcc daal bu daggul dikk rek. Incha allah.
Loolu am na solo. Nene ñoo déggandoo reportage bi nga xamante ne nii moom la ñu Rokhaya defal ji woon.
Dëgg la, reportage yi rafet na parce que léegi ñun daal li ñuy wax mooy reportage yi Rokhaya def rafet na trop parce que, pardon.
Émission bi la, xam naa ni instant bi day xalaat monsieur nu mu nar a mel tey. Ci loolu la nekk forcément, xam naa loolu.
Moo ko tiital tamit.
Non, noonu la mun demee.
Du yomb.
Noonu la mun demee. Li mu wax ne tey day xumb, day neexaat, waaye ba tey duñu la bàyyi de, sax ñu bàyyi la, na ñëwaat si yow. Tey jii nii dégg nga li ñu wax bu baax, maire bi wax. Donc wax na aussi ni appartement yi. Loolu je pense que lu am solo la. Jamono ji da ngay gis koo xamante ne couple à deux ñuy dund. Donc table bi, le gardien, la bonne. Bu dara xewee, tu vois sax ay incendie, jàmpaak lu ne nga gis.
Bien sûr.
Tey ban jàngat nga si def par rapport ak situation boobu?
Jàngat boobu lu ma ci def bëri na trop parce que léegi xale góor ñi amatuñu kilifa. Seen kilifa bopp lañ teg. Xooltuñu seen waajur yi lu ñuy wax ak la ñuy bëgg ak lu ñu bëgg ñoom ñu bëgg mel nu ñu mel. Ñoom xooltuñu loolu, seen bëgg-bëgg la ñu xool. Góor ñi tey ji
dut baaraam jigéen ñi lu ci ëpp.
Waaw, jigéen ñi tam ci lañ bokk parce que ñoom ñoo lañ ciy poussé. Gis nga góor lu mu dugg tey ba suba ba ngoon, jigéen moo ko ci poussé. Jigéen ñi tey jii lu ci lu Yàlla xam rek doy na. Jigéen tey dañoo sikk, am ñoo xam ne dañoo am fit coupable. Ñoom nag ñooy yóbbu ci xale góor ñi léegi ñuy def lu leen neex. Xooltuñu kilifa, xooltuñu dara. Je m'en fous la ñuy dundee. Mu neex nga toog, mu naqari, mooy loolu.
Exactement, est-ce que aussi loolu peut-être du créer tuuti manque d'éducation des enfants?
Bien sûr, loolu ci la bokk. Parce que gis nga ñoom seen yaay dañu leen di yar fu ñu leen war a yaree. Gis nga moom dañaa góor su bonee rek jigéen moo ko yàq.
Góor xamul dara, xam góor xam nga la xam bànnee xam li neex këram, xool lool de. Luñ naan góor, luñ naan mag ñi naan góor fu mu amee jàmm fa lay toog, loolu tam dëgg la. Comprendre nga? Waaye dañoo war a chaque jour di xool suñu maam yi fi ñu jaar. Góor waroo jël benn lu la neex rek nga def ko. Non, non, parce que ëllëg ci biir du añ du reer, waan lu jar a sedd la.
Am na solo. Rokhaya, yow mi demoon sur le terrain, li nga fa dund ak li nga xamante ne nii yëg nga ko par rapport ak parole yi nga xamante ne nii tas ñi nga taseel génnee nañ ko.
Dëgg la, di jaajëfal aussi ñi nga xamante ne ñoom laa jot a rencontré ci li nga xamante ne mooy jot a def interview et tout ça. Jox nañ ay solution en même temps aussi ça montre que dañ koy féete comme maman bi ni mu ko waxee aussi ak xale bu jigéen bi, ñoom dañ koy féete, dañ koy dund aussi. Di ñëw tamit solution bi nga xamante ne aussi fekk nañ ko benn mère mu ñu koy jox, comme le fait que aussi que ñu ngi dund wàcc parents yi en laisse, mais aussi dañoo war a bàyyi xel ni tamit ku nekk am na ci part de responsabilité. Yow mi c'est comme parent bi, moo tax des fois dañ naan sax jigéen ki léegi amatul temps sax ñu koy yeb, parce que moment bi ñu lay yeb yaa ngi ci salon ba boo waree sëy. Kon war nañoo bàyyi xel ne aussi du jigéen kese, ci yarin bi la aussi ak ci kii bi la, ci éducation de base la. Voilà, ku nekk am na ci part de responsabilité. Aussi ñu bañ a profité sëy bi, sama xarit sëy na léegi ma bañ a sëy. Am na ay kii yu bëri, ay facteurs yu bëri yoo xamante ne day nekk sur le terrain ba pare nga mën a doog a sëy ji. Facteur comme des fois mën nañ la l'argent yëpp amul, yëpp a ngi ci biir. Voilà, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax loolu la.
Am na solo, am na solo.
Waaw, loolu la nag.
Ah, xale yu jigéen léegi dañoo coupable de. Xale 4C yi coupable, capable, criminel.
Criminel.
Jaara, looy wax ci loolu?
Ah Jaara sax am naa question bu koy posé, ah, parce que reportage bi gis naa benn mère amul jëkkër naan dina xumb dina neex. Donc ça veut dire que amul neex na de. Buñ nee ba naan dina xumb dina neex te yow amagoo jëkkër, donc ça veut dire que ni mu ngi koy dund, ça se vit. Tey Jaara, loolu est-ce que new di firndeel ni amour vraiment c'est quelque chose boo xamante ni tey c'est indispensable?
Amul âge.
Voilà.
Wax na ko, amul âge. Yow yenn saa yi nga gis nit bëgg koo xamante ne dalay jaaxal, danga naan kii lan moo tax mu bëgg kii. Moom si boppam boo ko laajee du la ko mën expliquer, parce que amul kenn mënu ko décortiquer fii, danga ko mën, kenn mënu ko. Amul am na loo xamante ne ni Yàlla moom moo koy def, comme li ma la wax sànq rek. Moom nee na amul jëkkër mais daf koy dund. Elle a parfaitement raison, ku nekk ak ni nga koy dundee. Kii moom dafa am borom kër nu mu koy dundee, kii célibataire moom aussi nu mu koy dundee, ku nekk ak say feem.
Personnellement yow nan nga nar a fas yéene dundee Saint-Valentin bi nga xamante ni ci lañ nekk tey 14 février, noo ko doon dundee ak monsieur?
Non, loolu moom c'est autre chose. Waaw, dañ koy dund dund célibataire rek, xam ne tamit nekkuñu ay marié.
À préciser.
Ah kon y a une différence.
Waaw, am na ay
Bien sûr.
Li différence bi, Jaara?
Une énorme différence.
Bon, xam nga ki la takk ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad bokkul ak ki nga xamante ne nii comme ni ko mag ñi di waxee, da ngeen di labat nii ku nekk, bokkul. Dafa am loo xam ne farata la, am na loo xam ne tamit du farata. Kon donc ñi am jëkkër am nañ droit def lu leen neex, mais ñun en tant que célibataire.
Lu leen neex rek, lu leen neex rek.
Lu leen neex.
Amul limite.
Parce que nit bu la xasee ba takk moom moo la moom.
Lew na leen.
C'est ça, mais ñun instant bi kenn moomaguñu, donc dañuy am ay limites. Waaw, di sóoraale tamit.
Ah Jaara. Oui.
Fodé, Li Jaara wax, yéen góor ñi, est-ce que yéen a ngi ciy bàyyi xel?
Waaw, ci bàyyi xel, mais dama xam ne aussi Waaw, mais parfois sax, parfois yéen ñuy forcé de.
Topp lu leen neex rek de.
Parfois ñun dañuy bëgg a yem rek ci waxtaan bu neex, parce que aussi man li ma jàppee amour mooy voilà dund quoi, relation nii, toog waxtaan, xam nga, jàppee xalaatante, consciente. Mais yéen parfois yéen ngi dugal ci kenn xamul, ñu nekk si biir, ah nañu bàyyi salle bi, dañu dem si biir, xam nga dafa ta tàng, dindi coche bi, yooyu yëpp après yooyu mooy indi loo xamante ne après day dégager ay moments yoo xamante ne c'est imprévu. Moo tax yéen aussi am nga si part, Jaara.
Mais dañuy toon jigéen ñi naan seen xel matul, yéen ngeen contre.
Ah mais góor loolu, attends, mais góor aussi góor nga mën doon am femme boo tollee aussi c'est plus fort que toi-même. Moo tax li gën a wóor, comme je dis, mooy nga yem fi nga war a yem. Mais tey quand la fille ou la femme su ko di la dugal si yenn yi aussi, ñu bëri dañuy bëgg bañ de, mais dañu naan su ma bañee te mu ne du ma góor sax. Finalement tu essaies de te résister ba dugg si loolu dugg. Moo tax aussi la faute aussi, voilà, la faute, je pense que C'est partagé, oui, c'est partagé.
Partagé.
Pour ma
Jaara, ma bàyyi la nga tàggatoo ñi nga xamante ne nii ñoo ñu doon seetaan.
Merci beaucoup Fodé. Merci beaucoup Sista Fatou. Di leen remercier bu baax. Di am contentement bu baax di bokk ak yéen plateau. Dama siy sawar. Ndax xam nga Sista Fatou moom sama sista la.
Jaa, balaa ngaa dem, Benn question balaa ngaa dem: est-ce que gars yi tey ku ñeme mën a fëgg wala ku ñeme ndax mën a fëgg wala mën a fëgg?
Ñoo faar.
Fodé, yow danga may dugal de.
Non, je demande rek, xam naa gars yi bëri.
Ndax pare na, ndax pare nga lu bëgg a
Voilà, ndax ku fëgg instant bi, ku ñeme rek mën na fëgg wala?
Non, bu kenn fëgg, damay bàyyi ba si kanam.
Ah, pare go.
Non.
Macha Allah. Aja Fatou, ñu doxal.
Leer na. Kon aussi dañuy bàyyi Rokhaya.
Waaw, Rokhaya, waaw.
Ñooñu doon seetaan, ñu mën a dugal Arona ak ki nga xamante ne nii moo di Adama.
D'accord, Rokhaya.
D'accord, kon maa ngi leen di remercier bu baax tey ci invitation bi, Fatou, Fodé. Seen plateau bi yaa ngi na. Di remercier aussi madame Traoré, borom déco bi, ak Soxna Waalo, borom baax baax yi, ak ki nga xamante ne aussi mooy Mame Diarra. Di remercier aussi téléspectateurs yi safoo di seetaan ci Seven Truth TV. Franchement, di tamit am mbégte à chaque fois, di leen jox rendez-vous beneen yoon, incha Allah.
Rokhaya, yow la ngay xaar?
Man la lay xaar.
Waaw.
Man maa ngi ci yoon bi.
Ah, soreetul.
Non, maa ngi ci yoon bi.
Kon gars yi, kenn jarul kenn di ñëw.
Non, xam nga péage laa war a jaar mu gaaw, mais jëluma péage, maa ngi ci yoonu suuf si.
D'accord, macha Allah, merci beaucoup. En tout cas, ça a été un plaisir de partager ce moment ensemble avec vous.
Ça a été un
Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñaan Yàlla nag balaa Saint-Valentin déwén bi kàddu gi leer ba nga xamante ne voilà, leneen la ñuy wax. Voilà, donc di leen remercier bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal. Donc ñu dugg pip mu ngoog ba léegi sur la Seven Truth TV. Mbokk yi, téléspectateurs yi ñu suivre, ñu continuer kat plateau bi nga xamante ne c'est spécial Saint-Valentin fii c'est la Seven Truth TV avec une équipe de choc. Ah gars yi, à la technique y a Timi le maestro avec toute son équipe. Ici ci plateau bi aussi ak suñu invité yi nga xamante ni c'est le très haut niveau. Alors Fatou, dañuy dugg ci benn partie boo xamante ne kat dañ cee réserver ñi nga xamante ne ñooy artiste comédien wu Seven Truth. Seven Truth dafa large. Am na ay journalistes yu élégant, am na ay techniciens yu gentale, mais aussi am na ay animateurs yoo xamante ne ils ont l'art d'animer. Tey ñuy recevoir ci plateau ki nga xamante ni mooy Timéra ak Boy Poulo. Fatou, je donne la parole. Nga jox leen ci entrée, ñu xool lan la ñuy indil tey ci Seven Truth fii ci jour Saint-Valentin bi.
Partie comique bi sax da ciy baax, ndax lu ñu waxtaan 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 foofu ñuy reetaan aussi ci la bokk. Timéra ak Boy Poulo, maa ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci suñu plateau spécial Saint-Valentin. Boy Poulo.
E wallaay, asalaamaaleykum. Ay noon, balaa ma wax dara, parce que tey du mu bëgg woon Sénégalais yi, tey dama naas bi yëg ko. Man damay naan juice, di lekk fruit. Timéra di sangoo shampoing, xanaa maa galanterie de. Ah kon tey balaa maa commencé action bi, foog mu woo sumu mbugeel bii daal.
Balaa ngay wax, foog ma présenté wu.
Ah.
Xanaa gisoo ni ma belee.
Wallaay, t'es charmante aujourd'hui, wallaay.
Tout nice.
Waay.
Sur la semaine.
Timéra.
Waaw, Pulo.
Nee naa la chaque jour fu ñu dem danga may gàcceel, parce que reetaan bi ngay reetaan damay bañ nga xotteeku fii de.
Garaawul.
A faami.
Garaawul.
Ah.
Garaawul.
Wallaay, dangay bàyyi ma woo suma xale bi, parce que tey ku place bi du yomb noonu, wallaay. Allo Fatimat, wallaay xàmmee woo ma.
Wala di ko jot.
Man la Boy Poul. Waay, yaa ko tey waay, xam nga ne xàmmee nga ma waay. Xàmmee woo ma nga wax. Fatou, xàmmee woo loom. Wuy mbëggeel, mbëggeel metti na. Bu la sa waaye bàyyee te ngay bëgga dee.
Pulo, waxoon naa la ko.
Baby, t'en vas pas.
Ndeysaan, mbëggeel, mbëggeel la.
Mon amour, pardonne-moi.
Pulo, nee naa la mbëggeel, c'est une l'air.
Je saurais te prouver
qui entre dans le poumon
tout l'amour que j'ai pour toi.
Et il sortit dans la nerf.
Dana jooyloo.
Waxoon naa la ko.
Oui, dana misère loo.
Ay waay Pulo, mbëggeel.
Dana jooyloo, dana misère loo. Pardonne-moi.
Nee naa la mbëggeel day nekk ci biir xol.
Je t'aime, Téméré.
Ndeysaan, tem téméré mooy ñaari mbëggeel la.
Je t'aime, je t'aime, Téméré.
Ay waay Pulo, boo jooyee foo jëm ci mbëggeel?
Bu naree ma xotteeku sax dinaa ko def.
Ay waay, ay waay Pulo, bul xotteeku.
Parce que Timéra, xam nga am lu loo xamante ni dafa neexul. Parce que xale bi bi mu koy doxaan.
Ndeysaan.
Nawetu daaw laa ko doxaan ci biir ndox bi.
Ci biir ndox bi.
Wallaay, damaa xuus ba seen kër.
Ay waay.
Ma doxaan ko ci biir ndox bi, mu cëpp ci biir ndox bi, wallaay.
Waxoon naa la bu ko doxaan ci ndox bi.
Xam nga li ma lan moom gën a métti ci action bi? Démb daf ma woo téléphone.
Ndeysaan.
Léegi noonu bi mu woowee téléphone, mu ne ma moom dafa soxla suufo, xam nga suufo.
Pulo, ni ngay def ba naajo yëpp di la xool.
Ah.
Naajo yi.
Wanaa ko naajo de, parce que am na li ngay wax di Timéra, da ngay indi infraction.
Ah.
Waaw, léegi noonu moom laaj na ma sovo.
Ah.
Ma jox ko 200 000. Mu ne moo day def affaire créage. Ah, Mu def simb, affaire simb yi ñuy def seen kanam yi nii.
Waxoon naa leen mënuñu may gëm.
Ah.
Mënuñu may gëm, waxoon naa ko.
Waaye Timéra dañuy wax rek, mais Fatou sa rosa bi fës na de. Wallaay sa rosa, xaw ma ku la rosa nag, waaye noonu fës nga noonu.
Ndeysaan, wuy ma.
Wallaay.
Wuy ma.
Ah.
Boo xoolee colke yi nga xam ne colke yu rafet la.
Wallaay wallaay.
Boo xoolee ni ndeysaan macha allah.
Ah.
Xoolee jabaru PDG bi.
Wallaay.
Moom dafa ñëw rek tànnal boppam lu rafet.
Wallaay man bi nga ko gisee biddéew bi ne si kaw laa gis de, parce que sànq boo léegi maa gis PDG ak leel bi muy yërlu di def a femme yi.
Ah. Waaw.
Xam nga loolu day def stressé.
Pour la waxoon naa la PDG muy sol kap.
Ah.
Muy sol kap.
Waaw, nay sol kap de.
Parce que tey damaa bëggoon mu invité, mais moom dafa indi jabaram.
Ah.
Waaw, wuy ma Pulo.
Ah. Waaye nag xam nga bisu see walanteer kon ñiy def seen karawaat yi ak seen noy yi, foo de moytu la xooj sa bopp de, dangay pandar sa bopp léegi léegi.
Waaw. Waaw, bëggante la. Waaw, mais waxoon naa ko, am na koo xam ne dafa rayoon boppam ci jour Saint-Volontaire.
Ah.
Parce que néeg bi la jël xooj ko rek mu jaar fa sedd fa la yàllaaw.
Timéra loolu day, loolu baaxul de, parce que li mu xëcc moo bëri daal.
Baaxul. Ah ah. Pulo Pulo.
Ah.
Waaye am na yu may gis table bi de.
Timéra man sànq boo léegi bi may wax su mu yaram bi sedd na goy.
Ah. Ndeysaan.
Wallaay parce que am na loo xamante ni nii da lay yóbbu septième siècle.
Waaw. Pulo waxoon naa la yii boo koy xool boo moytuwul sa ndigg bi dina laal plafond bi.
Wallaay. Ah. Timéra bi dijj na de.
Ay ay waay ay waay Pulo xool.
Xam nga Timéra lan nga xamul ci jour Saint-Valentin?
Waaw.
Xanaa xamuloo jour boobu góor yi ñooy takk fer jour Saint-Valentin.
Ah. Yow Pulo ku la xool xam ne yàgg nga takk fer.
Wallaay juumuloo de, juumuloo de a faami, parce que yu dijj yi boo ko solee si ndigg lii day fees del.
Ah. Yàgg nga fekk de. Ah. Waa Pulo yow xam nga am na boo ci baat de.
Ah.
Man am na yu may gis nii, man xaw ma sër la xaw ma lal lii yii yii.
Lan la noonu? Eh walla wallaay wallaay. Eh soxna si na nga def noonu?
Maa ngi fi.
A faami ini cappan ini pawla
Xam.
Ndeysaan.
kon ni ngay reetaan nii damay bañ nga xooteeku de, parce que reetaan bii.
Pulo wax naa la yow koo buy ma wax naa la yow koo gis rek dañ ciy xalaat.
Ah. Ah.
Bàyyil xalaat bi kii moo indi lii set yii.
Ah. Ah moo lii lan la noonu?
Astafurlah lii la la sax.
Soxna si lii dama bëgg nga wax ma tuuti si affaire yi daal, parce que li may gis si table bi bëri na di.
Ah Pulo lii kay war nga koo xam nag.
Ah.
Ndax Fatoumata kay war na laa mën a woon yii nag.
Ah.
Fatou Mat noonu. Wallaay parce que xam nga lan moo tax ma wax la loolu?
Ah.
Parce que yi may gis si table bi góor boo ko takkal ndigg bi day laal plafond bi de.
Waa.
Waxoon naa la ko.
Wallaay ndigg bi day laal plafond bi, parce que am na loo xamante ni nii kaso xaj na si de.
Waxoon naa la ko, waxoon naa la ko. Pulo. Pulo am na loo ci xamul nag.
Ah.
Affaire yii.
Ah.
Da cee baax.
Waaye lii di ay parfum ngay wax fii, lii parfum la de.
Ah dama juum kat xaw ma ko. Pulo Pulo gooye bi nag gooye bi.
Wallaay. Ah kon Timéra yow xam nga ay gooye, ku ñu yàgg a taalal gooye nga de. Waaye am na lu vert li may gis pot bële noonu, pot bu vert bii wax naa mante fraîche la de.
Bal la ci. Xamee nga ko de. Ay waay waay maaru mant bi.
Ah.
Maaru mant bi.
Mental sonn si yow lii lal noonu, dama bëgg nga wax ma ci mental bi lal daal pastille.
Lii pastille la, day faj socc.
Ah day faj soj.
Ah socc rek lay faj socc rek.
Déedéet.
Ak lan noonu?
Day faj soj daal en tout cas.
Ah.
Day leer de fii day leer.
Xam nga soj dafa bëri façon daal.
Wuy ma Pulo fii day leer.
Soju pël lay faj.
Ah.
Ah.
Soju pël da koy faj.
Soju pël. Timéra
Waaw.
a faami dégg nga li mu wax de.
Pulo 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 lii ëpp na ma doole de.
Wallaay.
Biir ay waay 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 lii fu ma jëm ak moom waay.
Ah.
Ay waay lii waay lii Pulo.
Hey yooy xaala wa siina Timéra bi may jug suma jug bi dina am problème de.
Waaw. Ah.
Tubéy bi tàng na jër jër.
Waxoon naa la Pulo waxoon naa la foo dem yàq sa tubay yow.
Ah. Ah.
Foo dem yàq sa tubay.
Soxna si lii lan la noonu?
Boobu huile la.
Huile.
Boo demee topp nag yi ba sa yaram bi metti, boo ñëwee Fatmata diw la daal lay frotté.
Ah. Ah da lay diw, ah day diw yaram bii rek, fatiguement général.
Waa fatiguement lay faj waa.
Ah.
Authentique la tudd xaw ma.
Mbaa duma biddanti rek.
Bu baax sax.
Ah.
Boo xefee kay 2 heures ba ñuy nottu tisbaar ngay yeewu.
Ah. Auzu billahi mina sheytaani rajim.
Ndeysaan.
Wanaa ko lii nag li may gis si mbuus bi lii lan la noonu?
Yii nii dafay faj pour jigéen la.
Ah.
Ah non non am pour jigéen nay leer Pulo man sax
Jigéen.
Waaw nay leer.
Pulo wuy ma man c'est volontaire ñëw ma fi pour loo xam ne dañ koy nëbb.
Ah.
Dama war a leer affaire jigéen nii dañu si ay cox ak xaw ma ak naan xaw ma ko.
Ah. Ah.
Ah day leer.
Déedéet, du cox de.
Ah.
Poudre la.
Poudre.
Poudre.
Waaw. Léegi lii sa Fatmata.
Ah. Fatmata.
Waaw, bu biiram di metti wala mu am doom, bii lañ koy baxalal jox ko ko mu naan.
Ah. Ah. Bu naanee rek day sedd noonu.
Mu faj biir bi, wàccee meret bi ba mu set wecc, Ba pare dootu am infection, dootu am dara lu koy
Ah.
Kon pour la war nga
métti.
Wallaay, jox ma kees waay.
War nga
Bii bu ñu paree danga may jox kees de.
Amul problème.
Waaye lii fëlëg fëlëg lii. Lii laa bugg nga wax ma lan la de. Lii dafa mel ni une seconde la de. Parce que lii li may gis nii, góor boo ko takkal du am une seconde, wallaay.
Xam nga pour la waxoon naa la yii, gisoon naa la nga koy takk.
Ah ok, Timéra.
Daa waxoon takk wala?
Fan nga ma gisee ma takk lii noonu?
Keroog bu ma ñëwoon seet si la, gis naa nga takk ko.
Timéra.
Guddi bi.
Da nga jaawale de. Parce que man xam nga rek.
Ah, ok. Sama verre
Action. Nee naa la jour Saint-Valentin lu ñu def góor dagan na.
Waaw Pulo, lan moo tax Saint-Volontaire sax boo paree ci lii ñu il faut que ñu wax lan mooy Saint-Volontaire.
Wallaay, très bonne question.
Waaw.
Wala très belle question la ñuy wax.
Bel.
Ah.
Bel.
Ey Timéra, xanaa xamuloo dafa nekkoon Saint ak Valentine. Parce que ñoom ñaar dañoo buggante woon. Xam nga li ma lay wax esco. Léegi noonu Saint dafa ñëw ke ñoom Valentine. Léegi bi mu ñëwee di ñaan Valentine, papa bii ne du ko may. Mu ne non non, parce que dafa gis Saint ni mu mel, mu ne ko duma la may sumu doom.
Pulo, loolu du Saint-Volontaire.
Est-ce que yaay comprendre li ma lay expliquer?
Non, loolu Saint-Volontaire bi.
Léegi noonu Saint bi mu xamee ne affaire bi cas critique la, mu ne non, foog ma iri booy bii.
Umbal ko.
Waaw, parce que bi mu ko wooyee du ko umbal.
Aywa.
Xam nga nit boo ko umbalee wanaa ko kii jeex na de.
Dañ la koy may rek.
Waaw, dañ la koy may rek. Xanaa xamuloo mbuggeel fa la jóge noonu.
Kon Pulo, wuy ma. Am na beneen mbëggeel waat.
Ah.
Di nga Saint-Volontaire, xam nga lan moo ko gën a indi, Pulo?
Ah.
Trahison.
Trahison.
Kon ni nga bëggee xale bi nga woo ko léegi.
Ah.
Fere li yëpp, nuisette yi.
Wallaay wallaay, man def naa fere de.
Jox ko.
Parce que wanaa ko 500 000.
Waxoon naa la bu ko jox 500 000 yi.
Ah.
Bi nga ko joxee nag.
Ah.
Nga ñëw fekk moom mu jënd yëpp pare ko.
Ah.
Bi nga ñëwee di ko seet fekk mu dem.
Waaw, def ma tayle, loolu la booy naan tayle.
Tu moom nga meree woon ba jam ko paaka.
Wallaay.
Parce bi ko jamee paaka nag, yére bi yëpp xonk.
Kon Timéra tey dama bugg Eh non, dama bugg nga wax ma ci mbëggeelu poul.
Moo waral la ñuy xonqal yére yi. Ah.
Poul yi nan la ñuy buggee daal?
Pour le pël yi xam nañu bëggee.
Ah.
Pël yi ku nekkul pël duñ bëggante ak yow.
Ah, duñ la l'amour daal.
Te boo mënul lekk jaabare rek ñoom duñu nekk ak yow.
Kon boo lekkul jaabare duñ la nopp. Léegi njaago yi nag?
Njaago yi moom.
Ah.
Ku mënul xeex, mënoo xuloo, mënoo nopp seen doom.
Ah, jarul ma xeex de. Léegi séeréer yi nag?
Ay waay, séeréer yi ku ñuulul, ku ñuulul.
Kon foog nga ñuul.
Ñaaw. Munoo doxante ak séeréer.
Kon xanaa bu boobaa man damay peinture sama bopp noonu.
Peinture ko nag, bu fekkee nga am séeréer bu ñuul boo gis.
Ah.
Peinture la sa bopp.
Eh wallaay, kon mbëggeelu soose nag moom lan lay mel noonu?
Mbëggeelu soose.
Ah.
Ku mënul lekk bisaab.
Ah.
Mënuñ la bëgg.
Duñ la l'amour.
Duñ la l'amour.
Kon léegi nan laay def noonu ba am ci benn noonu?
Mën a lekk bisaab.
Ma lekk bisaab rek. Léegi boo ko bëggul nag?
Boo ko bëggul duñ la nopp.
Ay wallaay Timéra, man nekkul si yooyu de. Wallaay kon ne nag li ma lay wax.
Waaw.
Instant bi mu nekk nii. Parce que bu ma jógee fii, damay dem ci xale bii.
Waaw.
Parce que li ma financé woon yëpp daf ma koy jox.
Kon ñu dem.
Wallaay.
Kon bu ko defee kon ñu dem.
Ah, kan ñu dem waay, xam nga ni am na yoo xamante ni man nekkul ci yooyu waay.
Waaw, mooy yoon.
Wallaay.
Waaw, pour la mbëggeel bu mu tax nga fàtte sa portable bi.
Ah.
Mbëggeel bu fàtte tax nga fàtte sa portable bi.
Ko fi bàyyi.
Waaw.
Kon ne Timéra.
Waaw.
Léegi noonu ñu daje fële dégg.
Waaw. Pour la xaaral ma sax ba pour la am na.
Macha Allah, macha Allah, tàccu leen suñu boy, tàccu leen ñi nga xamante ni ñooy voilà suñu artistes yi, mooy Pulo ak Timéra, donc nekk ay comédiens yu exceptionnel. Macha Allah, am capacité.
Macha Allah rek.
Vraiment def li nga xamante ni mooy prestation bi. Donc dugal publicité tuuti, daal di ñëwaat continuer li nga xamante ni mooy plateau bi. On vous rappelle toujours, vous êtes sur la Seven Truth TV pour cette soirée exceptionnelle dédiée à l'amour. Tey nekk 14 février, jour Saint-Valentin, Seven Truth TV offre leen ce plateau spécial avec des invités donc à la hauteur de leur dimension. Tey nag mu nekk waxtaan boo xamante ni ki continuer, ñu ngi ci dernière partie bi daanaka. Fatou, donc tey dañuy wax ku ñu oowee Are Joni, Are Joni Pullo. Tey ki nga xamante ni mooy Adama, moom lañ dalal ci plateau bi, ak ki nga xamante ni mooy l'élégant Arona. Donc Fatou, bu jox la parole nga daal di leen introduire rek, ñu dugg ci biir waxtaan bi.
Adama tey neexul xàmmee de. Foo de gis nga loolu.
Ah, macha Allah, tey moom ah waaw.
Jekk na.
Tey moom je signe quoi, je signe. Xam naa monsieur moom il est content. Monsieur moom xam naa mi ngi xool instant bi moom, macha Allah.
Arona tamit kenn du moom de.
Ah, c'est ça, c'est l'élégance. Arona, c'est la classe. Arona su ah gis nga.
Gisoo muy tiitaru.
Voilà, je rappelle que di célibataire la et voilà. Amagul cliente, donc voilà, celles qui sont intéressées rek PV. Alors Fatou, introduire ki nga xamante ne mooy Arona.
Ñu bàyyi ko mu nuyoo moom Arona.
Salaamaaleykum, bonsoir Seven Truth, ñi ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di nuyu internet yi ñu taamu dina seetaan ak ñi ñu jot a remarqué ci plateau yi.
Di leen remercier encore ci invitation bi, di kontaan aussi ci plateau bu yàññ bi ak ñi ma ko seqal wala ñi fi ne, ñi fi toog, Adama Waalo, madame Traoré ak le charmant, je dirais, Fodé ak la charmante demoiselle Fatou.
Traoré. Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Bonsoir à tout le monde.
Machallah, bonsoir. Soyez le bienvenu. Alors, un coucou aussi à Adama.
Macha Allah. Sama naataango journaliste bi Adama, ma bàyyi la nga nuyoo ak ñi nga
Ah, waaw.
Waaw, gis naa li ngeen def yéen ñaar, macha Allah.
xamante ne nii ñoo ñuy seetaan.
Bon, maa ngi nuyu mbokku téléspectateur wu Seven Truth TV, di leen jaajëfal bu baax, di leen jaajëfal aussi yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci plateau bu yanj bi, macha Allah. Di la jaajëfal Fatou, gis naa li nga def. Fodé aussi, sa kos baax na, macha Allah. Di jaajëfal suñu invité yu taaru yi, macha Allah.
Macha allah.
Gis nañ plateau bi ni mu yànje, déco bi, tout ça seen loxo fi jaar, macha Allah. Di leen jaajëfal bu baax.
Merci beaucoup. Tey moom amul ay tout de suite les douches en wolof. Tey amul loolu. Tey moom macha allah plateau spécial Saint-Valentin la. Alors Fatou, tey yow mi nga xamante yaa denjool ak ki nga xamante ni mooy Arona. Voilà, donc moo ñu bàyyi ko peut-être mu wax si idéem Saint-Valentin. Moom nag c'est l'intellectuel. Te buy wax tey il va parler sûrement intellectuellement parlant.
Psychologiquement même.
Voilà.
Looloo tax mu toog fi tey.
Macha allah. Arona.
Da ngeen ma ci wóolu.
Bu baax a baax.
Waaw.
Ah, ma wax sama xalaat, comme wax xalaat la rek. Ma wax sama xalaat léegi, je vais essayer de défendre mes idées aussi. Donc Saint-Valentin mu nekk benn fête bu nga xamante ni dafa bëri origine ak historique ak interprétation. Am na ñu koy remonter depuis le deuxième siècle, vers les années 1240, entre un amoureux qui portait le nom de Valentin ak Julia. Julia était aveugle, donc mais par amour bi mu ko transmettre woon ak yëg bi mu yëgoon ni bëgg na ko, si la Julia jaar am gis gu leer. Mais bi ñu demee ba ay 14e siècle en Angleterre, dans le Royaume-Uni aussi, foofu ñu ngi fay waxtaanee lu mel noonu ba jàpp date su 13, 14 ak 15 pour di ko fêter. Mu élargir un peu partout dans le monde ba tey ñun Sénégal moom, waaw, xamee nañu toppandoo. Ñu toppandoo ba le 14 fu mu jotee, le 14 février fu mu jotee, ñi nu bëgg ak ñi nu bëggul, ñi am ak ñi amul, ñëpp tax ci rip. Waaw, donc man sama idée d'abord, comme damay wax côté psychologiquement, quelque chose de motivation, comme maa ngi fiy def émission bu mel du genre di wax ci motivation, mooy lépp luy renforcer l'idéologie, le courage ak la détermination d'une personne, mu bañ di faible. Te amour taamu nañ si d'habitude, taamu nañ wala pas taamu, mais yàgg nañ gis ni amour dafay rimer ak faiblesse. Quand on aime, on devient vulnérable, et quand on est vulnérable, on est faible, et quand on est faible, on est minable. Donc du coup, j'ai dit que l'amour n'existe pas. Ouais.
Il n'existe pas.
Déedéet.
Dundoo ko.
Non, l'amour n'existe pas.
Non, dama ne ndax dundoo ko.
Li ma dund leneen la, mais du amour.
Est-ce que mën nga wax exactement looy dund?
Ok, man, à la place de l'amour, je mettrais la tolérance. Parce que le fait de tolérer la personne, tu l'acceptes comme il est ou comme elle est, malgré ses vices, malgré ses manquements, mais malgré ses défauts. L'amour n'existe pas, il y a que des intérêts qui nous lient. Parce que ki nga signanteel pacte, am na lu leen boole. Intérêt du xaalis. Intérêt mën na nekk sentiment, confidence, des rapports professionnels, personnels, académiques ou sportifs, mais quelque chose bu leen lié à ce que nga nopp ko, nga bëgg ko ba ni yow tayoo ko. Te pourtant dawal ko fas bi wala jockey bi wala dof bi wala ki taxawaalu ci mbedd bi, xëyoo bëgg ko. Lu tax nga conduire say sens, say émotion ak say pulsion ci ki nga xamante ni amal na la njëriñ? Lu tax tourné woo ko ci kee nga romb ci koñ bi mu toog di taxawaalu? Donc contrat tegu na. Alors que bu dee tolérance, da nga ko jël te Yàlla tax, da nga ànd ak moom te Yàlla tax, xaaroo ci moom dara. Donc aimer, c'est pour les faibles.
Macha Allah, ça c'est l'intellectuel qui parle.
Nous sommes tous faibles.
Donc forcément, madame Wallo, xam naa am nga ci aussi conception peut-être différente.
Oui.
La mooy sa position par rapport ak li nga xamante ni mooy définition Arona selon laquelle que l'amour n'existe pas?
Bon, c'est loolu la xalaat. Je l'accepte parce que loolu moo nekk ci xalaatam la daal.
Xalaatam la wax.
Loolu lay dund au fond de lui. Et man li may dund, li ma koy ni ma ko sentir ak ni ma ko yëgee ak moom bokkul ba léegi. C'est pas la même chose. Man je peux, dinaa bu ma neexee ma dóor sama loxo sax ne l'amour existe réellement, ça existe. Parce que amour su existé wul woon, naka la nit di ñëw gis nit am benn cofeel ci moom?
Am na ñu koy dund.
Parce que déjà dafa nekk loo xamante ne xam nga mënuñu ko expliquer. On peut dire que tolérance boobu muy wax ak faiblesse bi mu ngi ci biir amour ba tey de. Kon donc l'amour existe parce que lépp lu mu fi wax nii rek, ça englobe l'amour. Parce que nit ki soo ko bëggee, da nga koy yërëm.
Lu ko métti métti na la, lu ko naqari naqari na la, ku ko def ku ko cuuc na la yow tamit. Tu le sens au fond de toi, même si bu fekkee ne des fois sax dinañ ko def lu ko métti te doo jug yow dem ñu ko soxatee xeexle ko, mais au fond de toi tu vis ça. Donc man je dis, je persiste et je signe, je suis désolée Aaron, mais l'amour existe réellement.
Bel et bien. C'est sa position.
Voilà, man nii daal laa xalaatee.
Dañ ko koy nangul. C'est sa position.
Voilà, bon, Fatou, moi je pense que nii voilà, sa position aussi elle doit être acceptée, comme aussi bu Arona. Donc ku ne aussi ak li nga dund. Donc madame Wala moom suy wax, tu sens vraiment que voilà, y a monsieur qui est ici, qui est ici, qui est ici aussi. Voilà, elle vit ça carrément. Peut-être suñu pël bu rafet bi nga xamante ni voilà.
Ñu bàyyi Adama moom mu waxal ñu tuuti ci mbëggeel, ndax mu ngi koy dund ou pas?
Mu ngi koy dund kay, loolu moom xam naa ko moom.
Maa ngi koy dund bu baax.
Waaw, gis dégg nga.
Maa ngi koy dund ni ñu ko war a dundee.
Waaw.
Macha Allah.
Elle confirme, ah.
Arona moom li mu wax ci mbëggeel am moom, je suis pas d'accord avec lui. Parce que mbëggeel am na. Parce que une fois que mu ni intérêt bi, c'est pour dire que c'est partagé. Une fois que yow nekk nga ko góor ki rek, boo fekkee intérêt boobu moo tax mi ngi ci moom.
Micro, micro.
Yow te aussi y a l'intérêt bi la tax a topp ku jigéen ki. Kon ça veut dire que y a deux intérêts combinés et ça donne l'amour. Côté boobu moom, je peux dire que l'amour existe bel et bien.
Mais yow personnellement, Adama, personnellement, yaa ngi koy dund.
Maa ngi koy dund bu baax.
Comment tu la vis?
Maa ngi koy vivre bu baax, même si actuellement dunduma comme niñ ko war a dundee actuellement, parce que je peux dire que daganagul daal.
Comment tu fais cette relation-là, je veux dire?
Maa ngi koy dund légèrement ni mu waree, ni ko diine nangoo daal, mais j'ai pas encore approfondi.
Et puis ok. Mais dafa mel ni waa gi daa sori de.
Sori na ma, metti na ma lool, bëggoon naa bés bi daal fekk ko fi mu fekk ko
Ndeysaan, ndeysaan.
Macha Allah, mbëggeel rek a neex Fodé.
mais gis nga Yàlla mooy dogal, Yàlla mooy dogal, kenn mënu ci dara.
Ah waaw, vraiment, vraiment.
Mais yow Adama, est-ce que mus nga féete li nga xamante ne nii moo di Saint-Valentin?
Non, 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 musuma ko feet.
Musuñu la jox cadeau kon ça veut dire?
Non, non.
Mais Adama, yow, comment tu vis cette distance-là? Relation à distance, waa gi nekk fii, y a des samedis soirs, y a des Saint-Valentin, y a des 31 décembre, tu es là seul, chaque jour teel tëdd, teel bokkatu, y a rien.
Metti na, du ma la nëbb ni metti na de.
Non Fodé, même bu fi waa ji nekkul woon aussi noonu lay demee parce que daganagul.
Non mais attends, parfois samedi soir nii.
Ah ok.
Ça.
Metti na de xam, même fekkee sori na ma sax, xam nga téléphone yi léegi moom mën naa nit ñi moom wéetutuñu. Avec téléphone yi, appel vidéo yi. Loo bëgg rek yaa waaw, ba mu baax ba mu neex dañ koy
Appel vidéo.
Yaa Sayda, yaa Sayda.
def. Même fekkee yaa sayda ak légèrement légèreté daal dañ koy defee ni ñu ko war a defee, mais comme mën naa ni distance bi moom mën naa yëguma ko bu baax, si je peux dire. Mel na ni daal mi ngi fii daal.
Adama kii Fodé, Adama ragalul benn yoon de.
Waaw. Ah mais appel vidéo daa bëgg mu leeral rek appel vidéo bi, parce que nee na légèrement. Appel vidéo, soit da ngay bëgg gis kanamam nama ko di waxtaan ak moom, wala peut-être c'est au-delà.
Gisante rek, jàkkaarloo, waxtaan rek, mais amul leneen daal.
Amul leneen.
Non, non.
Waaw, leer na kon.
Na ne moom mu ngi ci waaw, nee na am lu si sànni moom.
Déggal, déggal madame Traoré.
Dégg nga ma naan loo ragal dalay gaañ, duna sa xàppi ba mu neex.
Ba mu neex.
Ah Adama, mais yow, je me donne une question tey, s'il y a quelqu'un, un jantal qui est là, ku ko xamante ne voilà, ñëw na si yow, frappe à ta porte, il sait que le gars n'est pas là, mu ne pourquoi pas ma tànn sama coup man, quelle serait ton éventuelle réponse?
Xam nga xol bi moom, xol bi xol benn la. Te kenn moo ko moom, te jigéen moom xolam la ak la am, te man sama xol bi kooku jël na ko déjà.
Aywa.
Kon y a pas de place pour quelqu'un d'autre pour l'instant.
Man daal yow laa gëm.
Pour l'instant, tu dis. Pour l'instant. Et pourquoi pour l'instant?
Instant parce que nit ñi dañuy lii rek sabab rek, Yàlla mooy dogal, kenn xamul. Dañuy naan lii laa bëgg wala lii mooy ami, mais Yàlla day fekk mooy dogal li muy dogal, wala def na sax lii war a am, nit ñi ñoo naan lii laa bëgg wala lii moo tax ma ni pour l'instant basé ko ci Yàlla.
Mais j'ai une petite question, une suggestion même. Est-ce que tu me rejoins un peu lu Arona wax, l'amour n'existe pas? Parce que s'il existait, par exemple, je dis pas que moi am, je donne juste une suggestion. S'il existait, comment on peut dire que j'aime Diarra tey benn 2 mois, 2 ans mu jeex, demain ma ne j'aime Fatima?
Parce que non, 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 du côté boobu, du côté par exemple moom mën na nekk ko xam dafa sori. Xam na ne yow jigéen nga, yaa ngi âgé, yaa ngi dem, moom mën na dawal compréhension ci par amour, bëgg na la de, mais bëgg la moo tax moom mu bëgg laa libérer pour nga dem defar sa foyer, parce que xam na ni yaa ngi âgé. Peut-être jigéen bu tolloo fenn fi, man ma la wax, yow góor nga, xam nga li ma lay wax. Góor ñi duñ la xool naan xale 15 ans yi, 16 ans yi lay dem toppi.
Allah xam la xam.
Aussi moom mën na sóoraale loolu ba baali ko jigéen ki mu dem xool, bu fekkee am na keneen ko xam ne mën na Seex moom, mu Seex moom. N'empêche que l'amour reste toujours là. Am gis naa am na couple yoo xam ne aussi am na ñoo xam ne am leen gis dañ daan génne, mais aussi da ngay gis ku jigéen ki day dem ba Seex beneen góor, ku jigéen góor ki tamit aussi dem di Seex beneen jigéen, mais n'empêche que li leen li lié woon ñoom ñaar ba tey dafiy des.
Affaire bi day dem ba transformer en amitié. Ñoom ñaar dañuy déggante, dañuy dem ba sax ku góor ki day tuddi ko jigéen ko ku doom, may ko premier njëkk, pourquoi pas. Dañuy demalante seen biir, affaire bi day neex. Et ça, je peux dire que c'est l'amour qui fait ça.
Après day rafet, mais da ngay gis góor bu bëggandoo plusieurs jigéen à la fois.
Day rafet. Mais góor moom mën naa ni loolu moom mënuñ ci dara. Góor ñi moom Yàlla moo leen bindee loolu, mën nañu wax. Jigéen nañ xam seen bopp rek, xam li leen war, ñu def ko.
Possible.
Mais góor moom kenn mënu ko tee dugg fii dugg fee, parce que loolu yaa dañ leen mooñaale, loolu mënuñu ci dara.
Fodé.
Waaw, Fatou. Arona kay la.
Arona, yaa dégg loolu.
Voilà, Arona bu jox parole sax. Arona nee na moom l'amour n'existe pas. Amour, Arona, est-ce que tu le vis? Il n'existe pas, mais est-ce que toi il y a quelqu'un qui est là quand même?
D'accord, léegi yéen ñëpp jàpp ngeen ni mbëggeel ci xol lay nekk, n'est-ce pas? Loolu ngeen wax. Bu joxe benn exemple bu ndaw rek wala benn questionnement bu ndaw. Bu fekkee mbëggeel ci xol lay nekk, ki am maladie cardiaque dem hôpital, ñu opérer ko, changer xol bi, exemple am na.
Si.
Remplacer ko complètement ak plastique wala caoutchouc wala quelque chose d'artificiel.
Effectivement. Oui. Ça existe, oui.
Pourtant bu yeewoo, xel mi ak xol mi ngeen tàmm di wax ci jabar jeeg doom ji lay nekk.
Loolu ci xel la.
Ça prouve que l'amour nekkul ci xol. Li Waalo wax léegi nii, da nga koy gis bëgg ko, loolu c'est au-delà du cœur, c'est l'âme. Parce que bañ nañ ko bu tuddee ko âme sœur. Bu âme sœur amulee rek, amour amul. Te âme sœur bi njëkk bi mooy diggante yaay ak doom. Donc premier amour ci biir kër gi la. Boo rombee portail buntu kër gi, amatul amour, parce que combat la foofu, xëccoo la. Fu xëccoo am, xeex am, yóotu pour am, foofu nekkatul maslaa. Moo taxoon ma remplacer woon le mot tolérance par amour. L'homme est naturellement infidèle et égoïste, tous les hommes.
Surtout ça.
Les femmes, jigéen bu ne boo sañoon sa jëkkër mooy raw, mooy gën, mooy mën, këram mooy dàq, mooy jiitu, oto mooy gën a rafet, voilà. Te boo sañoon du la boole keneen, ci yow rek lay yem. Góor aussi, infidélité am dafa nekk lu nga xamante ni c'est naturel chez l'homme, parce que li muy gis ci yow, su miinante keneen gis leneen ci leneen, gis leneen ci kooku lu mu bokkul ak ci yow, moo waral muy am appréciation ci kii, ci kii, ci kii, ci kii. Donc loolu noonu yëpp boo ko résumé ci nga teg ko, amour dafa laaj léegi dem ak xel. Au Sénégal, dans les tribunaux, on plaide plus de cas de divorce que de cas de mariage. Boo demee y a un tribunal ici dans la région de Dakar, ci benn tribunal bu nga xamante ni il traite par jour plus de 100 cas de divorce par jour. Au Sénégal, les trois plus grands problèmes mooy divorce, foncier ak yamba. Divorce moo jiitu, moo ëpp problème mu suuf Sénégal. Li ñuy déclarer ci divorce, duñ ko déclarer ci mariage. Donc lan moo leen ci dugaloon?
La question mérite d'être posée.
Am na solo, Fodé.
Oui, la question mérite d'être posée. Je pense que c'est vraiment important. Donc, lu mu wax noonu aussi lu am solo la. Ça veut dire que aussi ñu ngi naan bëgg bëgg bëgg, mais finalement aussi on voit souvent que des échecs, on peut dire des échoués, dina am ay problèmes yoo xamante ne day indi échec. Alors ma ñu tuuti si ci ki nga xamante ne mooy Mame Traoré tey ci lu Arona wax ci cadre amour. Tey expliqué na tuuti ni am loo xamante aussi mooy amour parental. Man personnellement, quand tu touches à ma maman, tu m'as touché. Donc c'est normal. Mais est-ce que il y a une différence? Et si y en a, c'est laquelle entre l'amour que tu as envers ta maman ou ton papa ak l'amour que tu as envers ton mari ou bien ton copain?
Fodé, li nga may laaj rëy na de. Man kon li nga laaj Fodé rëy na trop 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 trop.
Ah bon.
Gis nga lu naan mbëggeel dafa bëri. Li ma la waxoon sànq rek moom laay waxaat. Parce que yenn jour di nga toog gis ku la bëgg te Yàlla rek tax, mu toog di la muñal te Yàlla rek tax, muy dund lu metti te Yàlla rek tax. Am na jigéen yoo xam ne ñu bari, am na ñoo xam ne xaaruñu ko fa, am na góor ñoo xam ne amuñu patience boobu. Soo gisee góor ñu bari léegi naan amul amul, wala ngay dégg naan jigéen amul amul, day fekk luñ dund moo metti. Gis nga luñ naan xol lu so xas ba dugg, su jeexee rek jeex na. Fodé moom xam naa foofu, man foofu laa koy xoolee. Xëy na dafa dund lu metti.
Arona.
Harouna, pardon, Harouna dafa dund lu metti, xëy na loolu tax mu waxee nii tey.
Mais Fodé, yaa di amour dafa bari ay façon de.
Bien sûr, dafa bëri façon.
Pourquoi?
Ni ngay bëggee sa yaay, ni ngay bëggantee ki nga xamante ne nii moom nga nekkal, maanaam sa copain wala sa jëkkër, ak bët bi ngay xoolee sa doom ak bët bi ngay xoolee sa xarit du doon benn à chaque fois.
Bëgg na fort, Fatou.
Bi gën a fort, yaay ak doom, parce que sa yaay ji la ëmb 9 mois, Di daj lu nekk, tëdd guddi du nelaw, boole ci yar la, ëmb wasin la, di la nàmpal, di la boot.
Fatou, wax rek bu ma xool ni nga xoolee nii, tu es en train de m'agresser là. Mën nga wax xool caméra bi, voilà.
Non, je t'agresse pas. Yow xam nga li ma lay wax bu baax, parce que wax nga ko léegi, nee nga ku laal sa yaay laal la.
Voilà. Voilà.
Mbëggeelu yaay ak doom moo nekk lu nga xamante ne nii loolu kenn xamul lu mu doon.
C'est différent.
Pourtant
Parce que ki la indi ci kaw suuf.
Pourtant yaay jur na doom suul ko ci jour bi, rey ko ci jour bi.
Ah kay. Ah kay, am na. Ça dépend moom lan moo ko poussé à ce que mu def loolu noonu. C'est une question, parce que nga ëmb nit 9 mois, wasin ka, tey jii nga xool nga dégg liir bu juddoo jooy rek, sa yaay lu muy sentir ci yaram moom kenn mënul xam loolu lu mu doon. Ba pare nga gas ba mu xóot suul ko. Kon am na question bu nga xamante ne nii war nañ ko poser foofu noonu. Wala nga rey, wala nga jël sànni dem tegi feneen. Yaay bu def loolu rek am na lu ko metti ci xolam loo xamante ne nii mënu ko wax. Noonu jar nañu nga xam ne ñu leen di topp, di leen suivre, di xam cause bi lan la. Mais mbëggeelu yaay ak doom nekk na loo xamante ne nii kenn mënu ko définir.
Mais Fama, côté boobu nga wax noonu, mais li ko indi, nga baal ma si wax ji, mais ça saute aux yeux, parce que yow mënoo am jëkkër yi nekk si sa buum, mu leer na la yow dañ la takk si farataas Yàlla ak suna su Muhammad, sa jëkkër voyagé bàyyi la fi, nga nekk ca la la neex ba ndog fekk la ci.
Macha Allah, oui. Mame Wallo.
Xam nga kooku bu ëmbee, xam nga lan lay njëkk a xool? Moom xoolatul doom ji mu ëmb de, le regard de la société lay xool.
Loolu beneen cas la.
Le regard de la société moom lay njëkk a xool.
Am nañ doom.
Daf naan sama doom ji bis mu ko juree, sama sëy dina tas, nit ñi dinañ ma traité de débauche, de n'importe quoi. Pour sauver sama honneur, lu may def? Gas sama doom suul. Loolu la ñuy xalaat seen xel, parce que j'ai regardé plusieurs reportages dans ce sens. Loolu lañ lay expliquer, le regard de la société. Yow su fekkee ne kooku ëmb na, yow ñëw na dajeeg nit wax ko ko, mais kooku su fekkee ne moo ko njëkk a móol wala moo njëkk a yuuxu, du am fitu dem di jàkkaarloo keneen.
Mais Waalo, nga baal ma foofu noonu, loolu beneen cas la. Parce que am na góor ñu nga xam ne ñoo ngi yar xale boo xamante ne nii juruñu ko. Bari na ci dëkk bi.
Dëgg la.
Loolu beneen cas la. Ki nga xamante ne nii dañ ko tooñ fële, xamoo lu mu sekk ak waaj ba dara fekk ko ci, mu wasin daal di gas ba mu xóot suul ci doomam wala mu rey ko. Loolu beneen cas la.
Foofu moom kenn mënu koo expliquer.
Kenn mënul exprimer lan la.
Loolu la rek.
Ak doom ni mu fooree, ni mu saxee ci xolu yaay, kenn xamul lu mu doon.
Mais loolu aussi, est-ce que nekkul des contraintes religieuses parfois? Parce que mën nañ ko accepter Sénégal, mais comment mën nañ ko bañ a accepter Sénégal, accepter ko États-Unis? Parce que États-Unis amul charia wala ay textes coraniques wala boog ay textes bibliques yu nga xamante ni daf leen di tere loolu. Loolu aussi c'est des contraintes, c'est des limites yu nga xamante ni religion daf ciy intervenir. Te ñi ngi wax sànq, mais aussi am na ci d'une partie bu nga xam dañ ko ci war a dugal aussi.
Religion la.
Côté boobu aussi day nekk lu nga xamante ni moo tax même sànq fi ma naan mbëggeel, l'amour n'existe pas, y a que des intérêts qui nous lient. Su ma ko waxee sax, mën naa commencer ci diggante Yàlla ak jaam. Parce que yow yaa ngi julli pour Yàlla fay la. Yàlla boo julliwul du la jox.
Du la fay.
Ana mbëggeel bi? Contrat moo leen lié. Waajur mi ngi naan sama doom maa ngi investir ci moom pour mu màggee màgg jëriñ tekki.
Jariñ ma dara.
Parce que mi ngi def investissement. Léegi mi ngi xaar retour d'investissement bi après 20 ans ou après 40 ans.
Te mën na ko cee bañ a fekk sax.
Waaw, jëkkër mi ngi naan sama jabar a fi dàq, moo fi gën, moo fi gën a jonge. Jabar mi ngi naan sama jëkkër a mën, moo jiitu, moo raw. Donc nous sommes dans un monde de compétition.
Ci loolu Arona, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Merci beaucoup. Donc Seven Truth maa ngi leen di remercier, di leen jaajëfal. Xam naa beneen yoon ñu gën a expliquer. Voilà, merci beaucoup.
Mais quand même, une dernière question, une toute dernière, Arona. Il y a madame qui est là ou pas?
Madame, waaw, maman, elle est à la maison. Moom may woo nii sax naa ma xam naa reer.
Ok.
Adama aussi, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñi nga xamante ne ni ñoom doon seetaan.
Waaw, di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan, ñi safoo di seetaan saa su nekk fii di si Seven Truth TV. Di jaajëfal Fatou, si jaajëfal Fodé ak sunu invité yu yaañ ji, macha Allah. Di leen jaajëfal ci jour bi, jour spécial bi nga xam ne moo la ñuy invité, muy jour de Saint-Valentin, feetu amour.
Mais j'espère que boo ñibbee di nga def après vidéo tey.
Ba mu neex.
Ba mu heure?
Ba heure bu mu bëggee rek.
Ah.
Ñu des ci ba heure bu mu neex.
Cey lii ay.
Suñu artiste yaa ngi fi.
Waaw.
Ñoom la ñuy tëjee.
Waaw.
Balaa loolu, soxna Waalo, dégg ñu leeralal tuuti nag ci li nga fi indi nii, arsenal bii ma gis nii.
Waaw, soxna Waalo.
Waaw.
Soxna Waalo sax, man j'ai des questions aussi. War naa wax sànq lii moom bin moo xam naa ko. Je vois ça souvent. Xam naa ko ne veut pas dire que je l'ai vu. Je dis je le vois souvent quoi. Mais waaw, y a des produits yoo xamante aussi bëgg aussi nga édifier si tuuti. Comme bii bi nga ragal mu feeñ, il faut mu feeñ.
Bii érotique la xaw ma.
Massage.
J'ai vu deux corps nus, donc s'affronter. Qu'est-ce que ça veut dire?
Fodé, s'affronter bi dëgër na de.
Bon, xam nga dañ naan
Oui.
comme li ñuy wax rek, ñu ngi ko soxatee, il faut pimenter le couple, sa intimité yow ak sa jabar. Dafa war a am lu spécial lu fa war a xew, parce que mbir mi nekkul ñëw li gars yi wax combat bi rek bëri daan ñibbi. Balaa loolu am na leneen lu ko war a jiitu.
Préliminaire.
C'est primordial, parce que déjà l'islam sax daf ko santaane. Sa jabar da nga war a foo ak moom ba mu commencé yëg boppam, ngeen doog a passé à l'acte.
Kon yëpp ci foo la bokk.
Yëpp ci foo la bokk, lii yëpp ci foo la bokk.
Ay xeetu fo la daal.
Yëpp ay xeetu Yëpp ci foo la
Waaw, gis naa bërëngu gauche, bërëngu droite.
Non, da ciy baax sax nag. Boo xoolee.
Waaw, da see Waaw, parce que xam nga li nga wax sànq Xam nga li nga wax sànq.
Jigéen wane feemam, wane fu mu mënee.
Nga toll nañ jamono joo xamante ne xale jigéen ñi dañoo gaaw, dañoo féroce comme ay melax. Am na loo xamante ne yow soo ko liggéeyul sa biir néeg, di nga gis sa jëkkër dina génn jommi ci mbedd.
Aha, mais Fodé.
Waaw.
Dafa mel ni góor ñi yéen a bëgg lii de.
Waaw, ah, yi soful de, yi soful. Ay bagage, gis naa aussi ay cuuraay ci biir, ay parfum.
Parfum yeeg, huile de massage.
Voilà, yii moom je pense moo nekk sànq, yii pour lan la?
Waaw, ah, yii moom xam nga ne Sénégal moom ku leen xam-xamee yéen yii.
Xamee leen sër.
Sër rek. Ah, yow tamit yàgg na.
Yii nii.
Ca ñoom maam la woon.
Ci la bokk.
Ok. Yi ba saa ngeen ko sol?
Da ngay sëy Ah, lii mais instant bu la neex rek. Waaw.
Mais pour le moment ay kii nii ba, comment dire sax, ay bën bën nii quoi, je veux dire.
Ah, bëgg bëgg mu lu kii rek.
Pour attirer quoi.
Lu lay attirer rek, waaw.
Mais est-ce que li parfois mënul rendre góor ku faible avant que sax ngeen ex acte bi?
Ah, yaa ngi bëgg a rejoindre Arona ci li Faiblesse bi nag fii la ne.
Non, je demande rek.
Fii moom, góor gu faible lañ fi soxla.
Waaw.
Ok.
Waaye góor goo xam ne la nga de loo def mu ne ah def nii.
Soxna Waalo.
Soxlawuñ ci boobu.
Da ngay gis ku utiliser lii. Comme ça sa jabar wax la dara nga bañ. Guddi jot mu utiliser arsenal bi.
Waaw.
Lu mu la wax nga nangu.
Danga koy nangu.
Bu ne la bàyyi sa yaay sax nga bàyyi sa yaay.
Xam nga
Eh eh eh, Fatou, Fatou, toi aussi.
Gisoo comme yii.
Ah, yii nii genre yi.
Waaw, yii tamit si la bokk.
Ci la bokk.
Waaw, daal di def Xam nga ne guddi jot nga def sa drap blanc.
Mënu cee ñàkk. Weex tàll.
Occasion comme ay occasion spéciale. Nga def sa drap blanc, sànni say pétale de rose, def sa nuisette bu baax.
Macha Allah.
Ah.
Nga attiré quoi.
Voilà.
Yii moom boo xoolee waa gi sax maye ko moom.
Waaw.
Waa gi nee na chéri kaay.
Waaw,
Chéri kaay, gisutum ko. Am na boo xamante ni. Voilà, du bii bi ma waxoon ni xaw ma. Voilà, je pense bii la.
Bii c'est la boule
Bii la, voilà, bii je l'ai jamais vu pour dire vrai.
Bii moom c'est la boule brésilienne. Bii déjà les gynécologues sax dañ koy recommander.
Ah bon?
Ko utiliser.
Lu njëriñam?
Bon, en fait li muy def ci biir jigéen moo bari, donte ne dina day neexal sëy, dina neexal sëy, macha Allah, mais am na leneen tamit lu muy liggéey ci biir jigéen.
Kan moo koy dugal?
Kan?
Kan moo koy utiliser quoi en fait?
Voilà, c'est la femme.
La femme. Elle-même.
Ah, ovule la en fait.
Ok.
Ovule, voilà.
Waaw, je connais pas, hein, sama gars yi ñu ngi ree, mais je connais pas.
Déjà am na gynéco yuy def, yu doon def genre direct ci Facebook bi et sur Instagram. Ñu doon expliquer réellement lii li muy def ci jigéen.
Mais lii ba amul fa amul ay kii effet secondaire?
Non, y a pas d'effet secondaire.
Hein.
Non, y a pas d'effet secondaire.
D'accord. Donc voilà, on rappelle que ni c'est voilà, c'est Voilà, Kër Soxna Waalo, ñoom ñu ngi Pikine.
Nayel Kër Soxna Waalo.
Donc vraiment di entreprise bi am bu am solo. Je pense que am na solo aussi ci sëy. Donc day tax tey voilà ku góor ki xam ni je suis entre de bonnes mains. Et voilà, day di gën a neex a sëy rek. Donc on va tourner la parole, xam naa après Fatou mu def jox adresse bi. Wax aussi un peu. Donc li ko dugal ci métier bi ak comment ça se passe. Moom mi nga xamante ni mu ngi ba fële ci Pikine, di suñu partenaire. De remercier aussi ci collaboration bi, ci confiance aussi envers la Seven Truth TV, la télé de la vérité, télé juróom-ñaari dëgg yi. Tey ñu accueillir la fii, wax donner la parole, nga wax un tout petit peu votre entreprise ak votre adresse et voilà, peut-être l'origine de la création d'une telle entreprise.
En fait, juste ñu ngi doog a dawal un an rek la war a def. Parce que c'est en décembre 2021 laa toog. Man nag j'étais adepte de di nas ay fer, dama koy daan def, di nas di perler, dama sob daal. Yooyu damay def rek diw, dama daan defaral sama bopp diw, savon, dama ko daan defar ay saabu. Xam nga loolu nga nekk ci, ma xëy un bon jour rek, te tamit la nga toog di déposer liggéey amoo, loolu tamit si la bokk. Maanaam nga des déposer CV fu ne di génn, le chômage.
Le chômage,
Entrepreneuriat la daal.
Waaw, mu ngoog, entrepreneuriat la daal. Mu ngi noonu, parce que li ngay dem di déposer pour entreprise yi jël la, amoo ko, tu te dis que yow pourquoi pas créer sa loo xamante ne yow déjà mën nga ko, bëgg nga ko.
Moo tax ma sóobu ci.
Macha Allah.
D'un revers de main daal. Rek ma dugg si nii. Ah, xam nga ba ma ci demee commencé ma gis see commencé gis ni gars yi ñu ngi ma siy jàppale. Gars yi ñu ngi def ay commande, ma ne ah, je vais faire ça mon travail. Et incha Allah di ci gunge les femmes mariées. Les femmes nouvellement mariées aussi dañ may contacter. Ma leen jox ay panier de mat kii de nouvelle mariée kuy dem lune de miel. Lépp loo xam da nga koy soxla, ñu defal la ko sa valise bu ndaw. Nga ànd ak moom mu gunge la, expliquer la noo koy utiliser.
Macha Allah.
Ah, ku bëgg ñu décorer la sa chambre tamit, même chose. Néné Tra ngi nii. Ah, Néné nee naa Néné Tra déco, mën nañ la booleeg moom tamit mu ñëw sa kër décorer la ba mu nice. Nga fêter sa Saint-Valentin ba sa anniversaire de mariage wala benn moment spécial, xam nga daal. Xam nga ñun jigéen suñu néegu sëy bëri nañ daal liñ fay feete.
Mu ngoog.
Ma gis sa slogan nekk avec vous jusqu'au bout.
Voilà, venez comme vous êtes. Noo mënte mel rek yow yemal.
Cumbukaay yi.
Numéro am nekk 76 028 17 62.
Numéro bi, voilà.
62, voilà. Am na numéro Orange tamit, 77 606 10 46.
Waaw. Répétez encore.
77 606 10 46.
Mu ngoog, waaw, numéro ak noonu.
Kër Soxna Waal daal ñoo fi ñëwoon indi leen bagage yi, waaw, ñu ngi noonu daal.
Voilà.
À Pikine.
Fodé.
Macha Allah, macha Allah Fatou, di ko dalal, di ko remercier bu baax a baax aussi ci collaboration bi ak ci wóolute bi. Vous êtes chez vous, la Seven Truth TV. Donc mu noonu, jëlee numéro bi, Pikine mooy adresse bi, ku ko soxla rek mën nga jaar.
Ak tamit ma bëggoon a remercier tamit quelques-uns yoo xamante ne ñu ngi may jàppale.
Vous allez.
Rawatina waa 2YD, sama maman boobu nga xamante ne lépp lu ngay gis, sachet yi ma fi indi. Les cartes de visite.
Fodé a rappelé may nañu ay cadeau aussi.
Waaw, man sama kàddu du nga ko wane nag, du nga ko wane. Cadeau yi moom du ngay gàdd rek suuf.
Voilà, mu ngoog, sachet yeeg kii sticker yi ngeen fi gis ak yu bëri. Ñoom moo ma koy defaral, sama yaay jooju, maman ndaak yaayu yaayam jaxaam, di la remercier bu baax a baax a baax. Yaa ngi gis naa ne boot nga ma rogganti ma.
Macha Allah.
Di remercier sama jëkkër, kooku moom bu ma toogee di ko remercier sax mën nañ ne leneen.
Monsieur, ah.
Sama yaay, samay frère, samay sœur, je remercie tout le monde. Et aussi le PDG de Seven Tours Entertainment. Sama jëkkër jooju sama ginnaaw tool. Maa ngi lay remercier tamit bu baax, chéri Nene. Ak Naar.
Merci beaucoup. Waaw,
Madame Traoré.
Bu ko defee Suñu artistes yi dugg, ñoom Issa ak Guy gi, ñu bàyyi leen.
Merci beaucoup.
De retour ici sur le plateau de la Seven Truth TV pour cette soirée extraordinaire, exceptionnelle de Saint-Valentin. Alors, ku wax Saint-Valentin wax amour, ku wax amour wax sentiment, ku wax sentiment wax musique, wax art, wax li nga xamante ni dina xol. Man j'aime la musique, hein, je suis passionné de la musique. Tey nag Seven Truth aussi di wane aussi ay artistes yoo xamante ñu ngi fii. Ñu ngi dugal ki nga xamante ne mooy Issa Badiane, mu dugg dëkk fee ca Bayax, ñëw xaw a xumal tuuti plateau bi. Waaw, man sax dinaa mu jóg def tuuti, waaw, jaayu.
Jaayu tuuti.
Issa pour nos téléspectateurs.
Seven Truth Entertainment. 7M.
Mbëggeel, mbëggeel rekk a wóor. Nobel, nobel rekk a neex. Ah, ah, man dama la love naa. Yeah. Whoa, whoa, whoa. Yeah. Yeah. Whoa, whoa, whoa. Yeah. Ma la love. Yeah, ma love. Ma la love. Man ak yow is for life. Ma la love. Yeah, ma love. Ma la love. Man ak yow is for life. Sama mbëggeel si yow day gën a di law. May dund maak yow amour bu neex. Sama mbëggeel si yow day gën a di law. May dund maak yow is for life. Pare jox la xol bi, yaa ko moom, du kenn, kon dum la mësa di gaañ. Mbëggeel bu amul fen la pare dundu ak yow, man ak yow is for life. Sama xol laa la jox, beral ma, ma tey nopp la. Sa mbëggeel la may dundal seeri koko bu dul yow kan la. Ma la love, yaa ma love, ma la love, man ak yow is for life. Ma la love, yaa ma love, ma la love, man ak yow is for life. Sama mbëggeel si yow day gën a di law.
May dund mak yow amour bu neex. Sama mbëggeel si yow day gën a di law. May dund mak yow is for life. Xool su bëggee du tàggoo, xool bi nga yóbbu au niveau. Man dama la tipo. Yéen dog yor yor na bante, mbëggeel ni la neexe, dëkkee ka fore. Sama xol bi yaa koy dalal, sama xol bi yaa koy seeral. Tey ma lay tam tam, sa mbëggeel moo may dundal. Man ak yow jàmm rek, kafore kafore. Maa la love, yaa ma love, maa la love. Man ak yow is for life. Maa la love, yaa ma love, maa la love. Man ak yow is for life. Sama mbëggeel si yow day gën a di law. May dund mak yow amour bu neex. Sama mbëggeel si yow day gën a di law. May dund mak yow is for life. Ah, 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 man dama la love.
Ça fait vivre. Tu as des problèmes, tu l'écoutes, tout va bien. Tey yaa ngi souci nga déglu ko, tu reviens. Donc tey juste la question mooy pourquoi tu as envie de chanter l'amour?
En fait, man dama yàgg bëgg musique. Musique sax dama ko yàgg bëgg. Ma am sama benn xale bu baax. À tout moment bu ñu toogee daf may naan: "Papa, doo ma woyal, papa, doo ma woyal." Ma ne ko: "Non, man mënuma woy." Mais samay rakk yi wax nañ ko Issa woy rek lay def. Léegi un jour ñu toog, ma nekk dinaa la defaral surprise. Son bi nag dama ko yàgg bind. Bind naa ko presque 2 ans maa ngi koy bind. Su ma bindee dama ko yàkkamti, damay bind teg, bind teg. Te li ma ko doon bind yëpp si moom laa ko doon xoolee, di ko décortiquer ndànk. Instant yi sax dama ko bëgg a defaral surprise parce que son bi maa ngi koy soog a jël tey jii. Xam naa ne su ma àggee rek, sànq moo doon woo naan: "Papa, foo nekk?"
Kon exclusivité bi fii la.
Waaw, exactement. Mu naan: "Papa, foo nekk?" Ma ne ko: "Maa ngi ñëw." Woo na ma, xoolal, xaw ma 20 appel, billaahi. Moo tax vraiment son bi moom daal laa ko defaral, vraiment moom laa ko defaral pour moom, pour mu kontaan daal, pour mu bégg, moo tax ma woyal ko son bi.
Neex na trop. Kon daal lii moo nar a nekk cadeau Saint-Valentin.
Waaw, lii daal moo nar a nekk cadeau Saint-Valentin, te xam naa ne ku am son bu mel nii yow kay waxatoo dara.
Amatul dara looy kaas.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. On voit que ni waay bi neex na, ça attire. Wax dëgg Yàlla neex na trop. On aime tellement. Tu as quand même une demoiselle?
Non, pas encore.
Pas encore. Il y a la copine qui est là.
Non.
Parfois nga tegal ko son bi.
Ba léegi yëguma ko quoi.
D'accord, ok.
Parce que c'est la première fois maa ngi soog a dem studio.
Ok.
Mais am na yeneen rek, am na yeneen yoo xam ne moo gën a dàq yi sax.
Ok.
Mais kon ke bii nii laa ko préféré pour moom. Waaw, ma ne naa ko génnee daal pour moom.
Macha Allah.
Moom dafa yàkkamti. Elle est un peu pressée, moo tax ma ne naa ko génne. Dama bëggoon xaar sax ay jëmmi jamono, mais comme que moom dafa pressé, moo tax ma ne naa ko génne daal pour moom.
Macha Allah, macha Allah.
Sanex Samb ca Cees kaay. Come on. Balin Kumba, Balin Balin Kumba, guy gi mooy Balin Kumba. Dëkk ba mu dem dafa lu na weng. Balin Kumba Samba doo fi mën a ñaaw, sa yaay ma teel a réer. Bi lay da laa gërëm, sa bay boy da laa ñaanal, foo jar di am lu baax, ah kenn mënu si dara. Samba newoon naa la, naa la bakk, naa la jiin, borom lam habitat, doomu yaayi Soso Njaay ak Sanex, kenn demul baleen. Boo bëggee yére bu rafet, boo bëggee dàll bu rafet, boo demee kon ci Sambaay bilaay di nga ko am. Ku doon liggéey da ngay wàccey. Borom tool bi ñëw na, borom tool bi ñëw na. Sambaay kenn sa yaay ma teel a réer, bilay da laa ñaanal. Sambaay kenn sa baay booy da laa gërëm, sa yaay booy da laa ñaanal, foo jar de am lu baax, ah kenn mënu si dara, ah kenn mënu si dara. Samba ba xare daan am bal yi di tàkk, sa maama manoon, sa maama manoon, sa maama manoon ci gaañe. Samba kenn ba xare daan am bal yi di tàkk, sa maama manoon, sa maama manoon ci gaañe. Come on, soo bi man koy may ni ko Moodu xaalis Doomu yaayu Sanex Samb kenn Cees kaay ana Soso Njaay kenn demul baleen, kenn demul baleen. Ah, woy bi may woy Samba kenn ina lawa konda faaw. Wally Seck dina ko sinop, Soso Njaay dina ko sinop, Sanex Samb dina ko sinop, Balla Gaye dina ko sinop, Modou Lo dina ko sinop. Ku doon liggéey na ngay wàccay, borom tool bi ñëw na. Ah, boo bëggee yére bu rafet, boo bëggee dàll bu rafet, boo demee kon ci Sambaay bi lay di nga ko am. Ku doon liggéey da ngay wàccay, borom tool bi ñëw na. Sa yaay ma teel a réer, bilay da laa ñaanal. Sambaay kenn sa baay booy da laa gërëm, sa yaay booy da laa ñaanal. Foo jar de am lu baax, ah, kenn mënu si dara, ah, kenn mënu si dara. Ah, Samba newoon naa la, naa la bàkk, naa la jiit borom lomu habitant, doomu yaayu guy gi toog. Ah, balin kumba balin balin kumba balin kumba balin balin kumba, guy gi mooy balin kumba, dëkk ba mu dem dafa lu na wang. Balin kumba balin kumba balin balin kumba, come on, balin kumba balin balin kumba balin kumba balin balin kumba, guy gi mooy balin kumba, dëkk ba mu dem dafa lu na wang. Balin kumba Samba doo fi mën a ñaaw, sa yaay ma teel a réer, bilay da laa gërëm, sa bay boy da laa ñaanal. Foo jaar de am lu baax, ah, kenn mënu si dara. Wol ma jaas moobu doomu yaayu Moodu xaalis. Ah, ana soxna Njaay séri guy gi, ana soxna Njaay séri guy gi, jëlal li yaa ko moom. Samba kenn faw ma bakk laa, faw ma jële, yaa fi def ci réew mi lu na weng, faa ñu joobe laa. Samba kenn sa yaay ma teel a réer, moom da la ni jooy ba néegu ñu ko suul. Samba foo jaar de am lu baax, kenn de mënu si dara. Ah, jas moom Sambaay kenn sa yaay ma teel a réer, bilay da laa ñaanal. Sambaay kenn sa baay booy da laa gërëm, sa yaay booy da laa ñaanal. Foo jaar de am lu baax, ah, kenn mënu si
Macha Allah. Oh, exceptionnel. Guy gi. Guy gi comme si turandoo. Ñëw nga, sippi nga, yëngal nga fii. Wax dëgg Yàlla, sippi nga, yëngal nga fii. Guy gi, ñooy dalal jàmm Seven Truth, jox la parole nga nuyoo, mais aussi nga wax ñu tuuti lu waral son bi dugg.
Dégg naa sax muy way fin bi, si fin bi jabaram.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, parce que bonjour, bonsoir de toute les populations. Du nuyu ñëpp, waaw. Yaa ma gën a xam. Soo bi nag promotion nekkuloon pour mbëggeel quoi. Waaw, yaa ma gën a xam. Mais dama si tudd.
Da nga ci cabaxal noonu.
C'est mon bébé. Je tout et mariage. Waaw.
Fodé kii ku ko xool xam ne day dund mbëggeel.
Waaw, mu ngi dund moom.
C'est bien, c'est bien.
Mu ngi enjoy.
C'est bien. C'est bien mbëggeel.
Ah bon?
Waaw.
Guy gi, yow baa nga takk ñaareel wala ñetteel?
Non, ñaareel moom instant yi moom wóoragul de.
Guy gi tere nga wax de.
Wóoragul de. Ndax instant yi maa ngi ci roxo de. Waaw.
Est-ce que du li mu nekk?
Xaaral ma wax ko sax, ndax xam naa instant bi may seetaan bébé ñii dul samay dara. Invitation la nii rek, dégg nga. Day bañ a fiir quoi. Waaw, avant tout balaa dara xew.
Waaw, tey du yomb.
De cette vérité. Alors Fatou, ñu ngi ci fin émission bi. Doylu ñu vraiment, mais voilà, le temps nous est un peu compté, donc on va juste faire une autre table pour ku nekk tàggoo. Donc suñu partenaires yi tàggoo. Ki nga xamante ne mooy moom décor bi, madame Traoré, effectivement. Je ko parole mu tàggoo. Donc wax nañu peut-être muy eggale soirée bi, donc sûrement à la maison.
Waaw, maa ngi jaajëfal ñëpp, maa ngi remercier plateau bi, émission bi neex na trop, macha Allah. Saint-Valentin bi, ah, warul yomb. Ah Fodé. Kon tey fan la?
Fodé am na lu mu bokk de nee na.
Ah Fodé, leeraloo de.
Ah, dégg nga après.
Ah, kon baax na. Yow Fatou, yow tey fan la?
Yii man moom man boo ma xoolee rek xam ne damay dund.
Ah waaw, kon tey du yomb.
Du yomb.
Waaw, kon maa ngi jaajëfal ñëpp, di remercier ñëpp ñu toog ci plateau bi. Kontaan naa ci invitation bi, macha Allah. Waaw, léegi ku bëgg ci affaire décoration yi, mi ngi nii, nee na la madame Traoré. Ah, ñu dañuy décorer ay mariage, ay ngénte, ay kii décoration anniversaire, ay décoration kii réception, wax naa ko.
Événement daal.
Événement daal. Boo xewlee même sa néeg sax su la neexee mën nañu ko décorer ah. Waaw, ak ay jeux yu baax.
Ah bon?
Du yomb de. Ak Saint-Valentin bi tey rek.
Est-ce que tey doo ñu décorer moom?
Des na ci yow.
D'accord, après ñu gis bébé.
Yaa ko teree ne. Kon di nga belli tey.
Fodé célibataire bu toll ni yow.
Non, célibataire pas, célibataire. Donc ça suffit, ça c'est normal.
Boo jàppante man di nga belli tey. Billaay walaay.
Naa yow PV après.
Kon loolu neex na.
Macha Allah.
Merci yéen ñëpp, maa ngi kontaan naa daal, jërëjëf.
Merci aussi à toi, merci beaucoup. Di la remercier bu baax aussi pour sa disponibilité, sa humilité aussi. Seven Truth TV aussi, voilà, comme je l'ai dit, est là pour tout le monde. Donc, même si on sait que la nuit sera un peu longue pour monsieur le PDG, mais bon, on lui souhaite bon vent, bon courage pour cette soirée exceptionnelle. Alors, Fatou, donc ñu jox peut-être les dernières personnes à dire au revoir, peut-être ak ñi si du tàggoo, parce que là aussi il fait nuit.
Fodé, am na solo li nga wax. Madame Traoré, ñu lay remercier bu baax, yow mi nga ak ki nga xamante ne ni moo di Soxna Waalo, boroom nawel.
Naawel.
Naawel, ah naawel, waaw, borom lingerie yu baax yi, yu baax baax yi, xeetu baax baax yi. Joxe nañ numéro am sànq, mu nekk 76, nga rappelé ñu numéro bi.
Voilà, numéro bi c'est le 76 028 17 62 wala 77 606 10 46. Nous sommes joignables sur WhatsApp, Facebook, Instagram et Snapchat. Snapchat. Voilà.
Merci beaucoup, am na solo. Cadeau yi nag aussi ñu ngi la siy remercier bu baax.
Ah,
Fodé, yaa ngi bokk sa cadeau.
Waaw, gis nga.
Rokhaya moom jël na cadeau, nee na da koo denc ci saagam ndax day bañ ku koy jël. Waaw, Wax nga dëgg, merci beaucoup.
Yéen a ko moom, merci.
Guy gi, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñi nga xamante ne nii ñoo ñuy seetaan ak projet yi lan la.
Waaw, baax na, maa ngi nuyu mbokk téléspectateurs yëpp. Waaw, nuyu ñëpp, di bëgg gaa yëpp nag. Waaw, yaa ma gën a xam. Noonu la fa demee nag, comme Seven Truth moom, jàpp naa ne man si kër gi laa, fi laa dëkk. Waaw, de parce que jeudi de aujourd'hui, chaque jour maa ngi fi. Waaw, moom mi nag sànq dafa wax lu am solo, numéro boobu moom xam nga 600 nag naan la ko waxee noonu, après nga jox ma ko.
Mais est-ce que doo jëndal madame balaa ngaa.
Non, madame day am fii. Day baax fii, xanaa mooy bul ma noppee. Kii moom mbaal la, dafa mel ni da lay mbaal de, mbaal de am na solo trop.
Merci.
Maa ngi nuyu ñëpp, c'est toute la famille ah.
Am na solo, am na solo. Moom it en plus d'être un artiste, moom dafa boole lépp. Day woy, en plus comédien la. Issa, ñu bàyyi nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi leen di remercier yéen ñëpp, di remercier aussi si invitation bi. Di leen wax ni dama bëggoon sax suñu waa kër mën ko seetaan, parce que ñoom ñu ngi doon laaj, ñun ñëpp ngi doon toog naan fan lañ koy seetaanee, parce que ñoom dañuy dégg Seven Truth chaque jour. Su ma yeewoo si kër gi, Seven Truth, Seven Truth. Waaye sax kañ ngeen dem Seven Truth, son bi kañ lay génn? Vraiment xam naa ne instant yi ñu ngi toog kër gi di ma xaar, bu ñëwee duñu ma posé ay questions. Waaye léegi sax tey Seven Truth nu mu demee kër? Mais daal vraiment kontaan naa si invitation bi. La wax Fatou, waaw, ñu ngi pare ay yeneen projet, dinaa ko liggéey ak Buzz yi. Dinañ liggéey yeneen yoo xam ne billaahi yu daax yi. Bind naa ay son yu daax bii nii 10 000 yoon. Maa ngi ko teg rek, bii c'est la première fois, dañuy soog a tàmbali. Dañ wax ne ni billaahi di ngeen kontaan Seven Truth. Xaw ma nu muy demee de, mais dinaa ko yóbbu foo xam ne.
Incha Allah.
Waaw.
Incha Allah, incha Allah. Plaisir partagé la, parce que ñun aussi dañ leen soxla, yéen ñun soxla ñu. À chaque fois ni lay demee. Gassama, sànq dañoo fàtte dugal numéro bi nga xamante ne nii moo di ne borom dépôt yi, ku ci bëgg rek da nga koy woo ci 77 438 87 15, 77 438 87 15. Fodé, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, merci beaucoup Fatou, merci beaucoup. Donc plaisir, ah, plaisir réel. Tey ñu jàkkaarloo ñi nga xamante ni tey mooy suñu téléspectateur yu seetaan si la Seven Truth TV, mais aussi suñu internet yi ñuy suivre à travers suñu différentes plateformes digitales yu si mel ni Facebook, Instagram, YouTube. Donc tey Seven Truth ñëwoon tey, comme je l'ai dit, soirée exceptionnelle Saint-Valentin, offrir leen plateau bii ni tey, donc en direct de la télé, pour ngeen mun xam ne carrément que ni ça se vit, l'amour se vit, l'amour se transmet, ce sont des émotions, ce sont des moments très forts. Te on l'a vécu, am na waxtaan bu am solo di def ak suñu invité yëpp ci plateau bi. Di remercier ñëpp, ah, ñëpp sans exception, le PDG évidemment, toute sa famille, donc le personnel, les techniciens à la tête Timi, ñoom Assane, ñëpp ak ci biir. Un grand coucou aussi à Afia qui est absent, donc au niveau régie aussi ñoom Massamba, ñëpp, les journalistes, voilà, tous les gens qui sont ici, voilà, le gardien aussi qui est là. Donc képp koo xamante ni yaa ngi liggéey Seven Truth, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Di remercier aussi waa Sangalkam, parce que c'est aussi dans Sangalkam qu'on est. Di remercier aussi toutes les personnes qui nous suivent depuis le début, très content. Rendez-vous nag l'année prochaine inchallah pour un autre plateau inchallah, beaucoup plus grand, beaucoup plus spectaculaire. Merci aussi à toi Fatou.
J'espère que ni balaa année prochaine incha Allah di nga ànd ak sa madame ñëw toog fii kon.
Non, non, pareeguma, pareeguma, pareeguma.
Ah d'accord, am na solo. Ñu lay jaajëfal yow tamit Fodé, suñu collègue nga, suñu confrère nga, macha Allah, yaa ngi jàppale ci liggéey bi à chaque fois. Di remercier madame Traoré encore une fois, Soxna Waalo, Issa ak Guy gi ak ñi fi jaar ñëpp, ñoom Arona, Adama, Diarra ak ki nga xamante ne nii moo di Rokhaya. Di remercier techniciens yi surtout, sonn ngeen trop. Timi, maa ngi lay baalu àq bu baax a baax, sonal naa la trop, baal ma àq. Yaa ki nga xamante ne nii moo di Ghost Bësi, yow it jàpp nga ci combat bi ak Afia.
Maa lay def un grand coucou. Yow jàpp nga ci liggéey bi bu baax a baax a baax. Nii la, lii rek moo tax ñu toog fii, yéen téléspectateurs yi, à chaque fois di leen indil lu nga xamante ne nii da leen di neex. J'espère que lii aussi dina bokk ci yi nga xamante ne nii dina tax ngeen gën a jàpp Seven Truth. Lii lañ leen fi indiloon, di leen jaajëfal encore une fois. Merci beaucoup.